Xam ne ba tey.
Lu ko neex def, lu ko neex mel, kon leen maandu ci ay jëfam. Nit ku nekk moom la mu la bindee, yow mii di reetaan, nit na mu bindoo. Lalu rek xam moom la muy def.
Law la ma lam bi nga xam ne ba tey jii daa ko topp la.
Nuyuwaat nañ leen bu baax, di amaat mbégte ak contentement de si waat tey ci samedi bi, comme ni ñu koy defee samedi bu jot ci waxtu wi, ñu ànd waxtaane yu bare ci réew mi. Waaye lu jiitu loolu, ñuy nuyu kilifa diine yi comme ni ñu koy faral di waxee, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, waaye itam yaa ngi bitim réew. Di ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi ci biir kaso yi, Yàlla na suñu borom génnee leen fa. Waaye ñi nga xam ne ñoom la mbas mi jàpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla def ñu mën a am seen wér-gi-yaram ba delluwaat ci seen i njaboot, ndax kat wér-gi-yaram ci la lépp xaaj. Di nuyu képp koo xam ne soppe nga ak fu ci nit mënta nekk, ñu ngi lay sargal, di leen nuyu. Sama technicien, maa ngi lay nuyu. Ba lépp nice, yaa ngi doxal. Naka sa samedi?
Neex ak Teranga TV rek.
Waaw, Aram, réew mi doy na waar de.
Trop sax.
Ah.
Ma ne koy doy waar ainsi.
Doy na waar de, wax dëgg Yàlla. Man de réew mi daf maa jaaxal léegi de, gars yi ni ñuy tamantee dëmm, man daf maa jaaxal fi mu nekk nii.
Nañ koy waxtaanee rek.
Ah.
Ma ne ñu waxtaanee ko rek.
Ah, doy na waar de.
Gars yi indi ci yu am solo.
Ah, doy na waar. En tout cas man damaa tiit fi mu nekk nii, ay kilifa yoo xam ne saagante rek.
Saaga.
Saagante, xasante, saagante, xasante rek. Ay kilifa yoo xam ne ñoom ñoo war a nekk suñuy exemple.
Waaw.
Man de Sénégal damaa war a jaay sama wàll man te génn réew mi.
Te génn réew.
Ah, doy na waar.
Mais xëy na soo ciy wax nii kàddu yi, nit ñi di la déglu tamit.
Ah, doy na waar de, li fi nekk yëpp kenn mënu koo wax de.
Ndax heure bi su jotee ñëpp yow la ñuy déglu.
Waaye ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, sa animation dégg naa ko, neex na.
Merci beaucoup.
Waaye ñu nuyu kilifa diine yi comme ni ñu koy faral di waxee, waaye itam di jaare Sénégal. Ah, wax dëgg Yàlla, fan yi moom Sénégal tàng na tàng koo xam ni, ah, Yàlla la ñuy ñaan mu yërëm ñu, parce que vraiment ñi ngi perte ay mag yu am valeur, ñi ngi perte ay mag yoo xam ni njëriñu Sénégal la ñu woon, ñi ngi perte ay mag ñoo xam ni ñun suñu royukaay la ñu woon, ñi nga xam ne ñooy ay ndaw te sopp suñu réew. Donc mbas mi daal vraiment, ah, sonal na àdduna, waaye mi ngi commencé sonal Sénégal. Donc ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom nag mu defal ñu tawfeex ba nga xam ni li mu jot a def ci ay dégâts daf fay yem. Ah, mbokk yi, tey dañu waxtaan ay ponk yu am solo. Bokk na ci, ku ne xam na ni ministre de la culture dafa am ay ndimbal yoo xam ne état du Sénégal daf ko génnee woon, ah, bëggoon koo jox ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu culture. Waaye moo am ay mbuxum yoo xam ni am na ci ay nit yoo xam ne dañuy seetlu ni xëy na am na ci, ah, waaye am na ay nit yoo xam ne jàpp nañ ni nañ séddalee mbir mi noonu nu am solo la. Donc loolu dinañ def première partie bi, ñu waxtaan ak Arona Mbodj. Arona Mbodj nekk président association ARCO, non, ah, Bët, oui, ah, ARCO, non, Bët la. Ok, donc parce que Arona Mbodj président Bët la, ah, Bët di association culture ak développement boo xam ne ñun ñi xam nañu Arona Mbodj moom li mu jëriñ culture fii ci Guédiawaye, waaye itam li mu jëriñ culture fii ci Sénégal. Yàgg représenté ay association, du Bët rek, ah, Mbalka 90 xam naa ci dara. Ah, mu yàgg a teewal théâtral fii ci Guédiawaye, yàgg koo teewal itam ci Sénégal. Dinañ ko dugal léeg-léeg mu nekk benn président association boo xam ni dinañ ci indi ay leeral, waaye itam dinañ dugg xuus waxtaan ak ki nga xamante ne nii mooy suñu ki ñu dalal tey. Ah, ñu doon waxtaan yi mbir mu am solo. Bokk na ci groupe WhatsApp yi nga xamante ne nii ñu ngi koy créer. Ah, te léegi dem ba groupe yi ndeysaan daanaka li taxoon mu jóg mooy boole, li taxoon mu jóg mooy suude, li taxoon mu jóg mooy boole ay xarit, li taxoon mu jóg mooy boole as mbokk, li taxoon mu jóg mooy nit ñi di ci liggéey. Waaye léegi daanaka groupe WhatsApp yi ci la jigéen ñi di defante, ci la nit ñi di gaar wàllante, ci la nit ñi di xasante. Ah, daanaka dem nañ ba benn instant léegi, ah, daanaka sax dañuy commencé di indi benn problème boo xam ne mën na ñàkk, ndax bokk nga ci groupe da ngaa war a envoyé vocal wala waroo envoyé vocal, bokk nga ci groupe, ah, da nga war di vocal photo, yaa ngi en ligne. Yooyu dafa dem ba Sénégal yi di commencé koo def benn genre problème boo xam ne mën na ñàkk. Loolu bokk na ci lu ñuy waxtaan tey, ndax ñun li ñuy bëgg toujours rek mooy waxtaan ci li nga xamante ne ni moom la Sénégal yi di dund, waaye itam jafe-jafe yi nga xam ne mooy li nga xamante ni moo am ci Sénégal. Kon Aram, bu dee baax na, fexe maa dugalal Arona Mbodj, ñu waxtaan ak moom. Bu ko defee ma ñëw nag ci sama sponsor yi nga xam ne, ah, ñoo may yàqaate fi mu nekk nii. Man daal nam ma dara, ndax wax dëgg Yàlla sponsor yi moom man kontaan naa ci yéen. Ah, vraiment kontaan naa bu baax a baax a baax ci yéen, yéen a ngi ciy jàpp. Ah, kontaan naa. Waaye itam sama xarit bi Abi Ndaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah, sama xarit bi, yow maa la bëggal sama bopp, nee naa la di nuyu képp koo xam ni yaa ngi may suivre en direct. Mati, sama chéri boobu nekk Diourbel, di leen ñëwaat ci kanam tuuti. Ah, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ah, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci direct bi fi mu nekk nii, waaye yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ci Teranga TV bi itam, maa ngi leen di nuyu, di leen sargal bu baax a baax. Yéen du ngeen mën a dugg, ñii ñooy mën a dugg, ndax kat émission bi ci live Facebook bi la direct. Kon yi nga xam ne yéen a ci YouTube bi du ngeen mën a dem, waaye ñu ngi leen di sargal, di ànd ak yéen nag ci émission bi ba keroog muy jeex. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci suñu Instagram itam, gis nañu message yi. Ah, groupe Facebook bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Gis naa liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey pour man, aw ma seen fay, parce que kat nit ki moom booy def mbir am ñu la ko bëggalee, wax dëgg fa Yàlla da ngay sant Yàlla. Te mbir mi gis naa ba ma ko sumbee ba léegi yéen a ngi ciy jàpp, yéen a ngi ciy jàpp te boole bu leen dara ak ay wax. Kon bu fekkente ne Ron Mbodj baax na, mën nga ko dugal Aram, ñu waxtaan ak moom. Allo, allo. Waaw, kon bu ko defee, bu fekkente ne jàppandi ne rek, après ñu dugal ko moom it mu waxtaan ak ñun, wax yi mbir yooyu nan la demee. Ndax kat ñi nga xam ne ñoom la ñu jël koppar bu bari jox leen ko pour ñu war ko tasaare, artistes yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu théâtre ak yooyu, ah mbir mi dafa am mbuxum. Ah, am na ñu ko wax, am na ñoo xam ne jàpp nañ ñu amul mbuxum, waaye lu ci mënta nekk ñun dañ fiy nekk rek toujours pour waxtaan ak ñi nga xamante nii ñoom ñooy ànd ak ñun ci émission bi. Ndax kat Yàlla dafa dogal émission bi dafa am ñu ko séddoo, kenn ku ci nekk am ci sa wàll. Donc ku ci nekk nag dañ la jox sa wàll ba mu mat sëkk. Ah, ku ci nekk dañ la jox sa wàll ba mu mat sëkk. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ah, Sali Diouf, maa ngi lay bëggee bu baax. Ah, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin, kontaan nañ ci yow itam. Di nuyu yéen ñi nga xam ne yéenay soog a ñëw itam, di leen jaajëfal bu baax. Mbokk yi, tey bi ñu joxee résultat yi tey suba, mooy Sénégal am nañu 108 personnes yoo xam ne mbas mi dal na leen, waaye am nañu 129 personnes yoo xam ni maanaam ñàkk nañu seen bakkan. Ah, lu jiitu loolu, ñuy jaale suñu papa jooju nga xam ne génn na àdduna démb, muy Mouhamed Bamba Gueye, nekk jàmbaar joo xam ne yàgg na liggéeyal Sénégal. Ah, moo xam fii la, moo xam bitim réew la, nekkoon ci mag ñi nga xam ni ay exemple la ñu woon. Ah, foo ko mës a dégg mu wax, xamal ni xam-xam lay wax. Foo ko mës a dégg muy wax, njëriñu ndaw ñi lay wax. Foo ko mës a dégg muy wax rek luy jëmale Sénégal kanam, loolu la doon wax. Donc ñàkk na bakkanam démb, waaye mbas mi ci la ñàkkee bakkanam. Kon ñu bàyyi xel ka ni mbas mi ñuy wax naan daanaka amu fi, ñu ngi nax nit ñi. Mbas mi lu am la, ah, te mi ngi wëy nag di def li mu bëgg a def. Donc loolu day nekk ay mbir yoo xam ne lu doy waar, doy waar, doy waar. Kon nag askan wi nañu gën a farluwaat suñu bopp, nañu gën a xeex ak mbas mi, nañu gën a fagaru. Ah, bu kenn bàyyeeku, bu kenn bàyyeeku. Ndax kat comme ni ma koy waxee, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu réew, ñoom dem nañ ba xam ne feebar bi ëpp na leen doole, jël nañu ko jox nañu ko. Mais ñun askanu Sénégal nañu am fulla, nañu am fayda. Ni ñuy amee fulla am fayda mooy lépp loo xam ne buñ ko moytoo mu boole mu taxali ñoo feebar bi, nañ ko def. Waaye lépp loo xam ne buñ ci wéyee rek mu. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Oui, maa lay dégg.
Waaw, Ron, naa def?
Kooku.
Allo.
Ma ne kooku la ah.
Allo.
Allo, maa lay dégg kooku.
Ah, Ron Ron, allo. Bu baaxee nga dugalaat ko. Allo, allo. Réseau bi bu ma def nii waay, réseau bi bu ma def nii waay, réseau bi bu ma def nii waay tey. Waaye Aram, yow jënd nga lijjanti ko rek.
Allo Mansour.
Waaw, Ron, na nga def?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, yaa ngi jàmm bu baax.
Maa ngi am jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, yaa ngi en direct ci émission bi.
Wax nga dëgg, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Ñu fàttali ñi ñuy seetaan kan yi, ki mooy Arona Mbodj, mooy président association Bët ah.
Dëgg la, waaw, moom la de.
Culture, nekk jàmbaar joo xam ne yàgg na teewal théâtre Sénégal.
Dëgg la.
Ñoo xam ci moom lu bari. Ron, na nga def?
Maa ngi sant bu baax, Mansour.
Ba yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi am jàmm bu baax, Mansour, maa ngi am jàmm bu baax.
Naka njaboot gi?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Waaw Ron, dañu dégg ci ay mbir fii ci Sénégal. Waaw, ñu bëgg nga andi ñu ci ay leeral. Bokk na ci état bi nga xam ne génnee na ay ndimbal, jox ko ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu aar. Waaye yëf yi bëri coow lool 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 te xam ni nu mu demee, moo tax ñu bëgg nga leeral ñu ci tuuti rek.
Waaw Mansour, jërëjëf. Maa ngi am mbégte ak kontaan lool ci invitation bi ngeen ma woon nii pour ma participer ci émission bi.
Merci.
Waaw, li may wax rek moom mooy maanaam nguur gi dafa, président Macky Sall dafa génne 3 milliards jagleel ko art et culture pour jàppale leen, pour jàppale ñu ci yëngu. Mu génne nag benn 182 millions mu jagleel ko axlu théâtre. Waaye théâtre nag maanaam nekkuñu ci benn kuréel. Théâtre dafa am ñetti pàcc. Pàcc bu njëkk bi moom mooy ARCOS, beneen pàcc bi di comité de relance théâtre sénégalais, beneen pàcc bi di les non alignés, maanaam mooy ñoom ay maanaam ñoom nekkuñu fenn. Léegi bi ñu defee seen bi, ARCOS am na 60 millions, maanaam comité de relance bi am na 94 millions 800 ak lu teg, ki am na 7 millions, troisième pôle bi am na 27 millions ak weccet bu ci tegu.
Léegi nag maanaam ñoom dafa amoon coow ci commencement bi, parce que yaakaar naa ne théâtre suñu àndoon booloo war nañ mën a am lépp 182 millions.
Vraiment.
Mais ci tas bi ñuy tas moom moo tax amuñu lu bëri noonu. Léegi nag maanaam tey direction des arts publié na léegi nii, maanaam boo demee page direction des arts, di nga fa fekk maanaam liste ARCOS, di nga fa fekk liste maanaam comité de relance bi, di nga fa fekk liste troisième pôle bi. Amoon na coow commencement bi, mais yaakaar naa ni léegi nag commencé na leer, parce que liste yi wàcc na, kenn ku nekk xam nga fan nga bokk. Dëgg laa du dëgg, loolu Yàlla rek moom moo xam. Waaye l'essentiel mooy kenn ku nekk wàccee na ay membre am ne lii la am ci membre, te kenn yaakaar naa fii léegi incha allahu rabbi dinañ commencé séddale xaalis bi bu soobee Yàlla.
Mais loolu dafa am lu ñu jaaxal. Ah, parce que xam nga lan moo ñu jaaxal ñun. Boo xoolee artistes yi nekk Guédiawaye, maanaam bari nañu bari goo xam ni. Ah, mbir yu mel ni su amee, ñu ci bari duñ ci bénéficié wu, duñ ci gis seen bopp.
Waaw, dafa am ñoo xam ne maanaam noonu la leen Yàlla bindee, ñoom def ngir Yàlla, dañu nekk ay démarcheurs ci théâtre bi. Ku ñu jàppale nga am ñaar dërëm rek, pour ñoom ñaar dërëm boobu noonu war nañ cee mën a am. Loolu seen jikko la te loolu seen liggéey la, wax dëgg Yàlla. Mais Guédiawaye, wax dëgg Yàlla, dañu bokk ci ñëpp, parce que am na ñu nekk artistes yi nekk Guédiawaye ci ñetti kuréel yëpp bokk nañ ci. Ku ci mel ni man tey nii, compagnie théâtrale ba mu ngi bokk ci comité de relance théâtre bi. Boo xoolee tey lu ci mel ni waa Arcos Guédiawaye, ñoom ci liste Arcos lañ bokk. Boo xoolee Gëstu ak Mbalka 90, ñoom ñu ngi bokk ci troisième pôle bi. Comme nag comme dañoo maanaam ah bokkuñu ci benn liste quoi, dañoo ci ñetti liste yi bokkul lañ nekk quoi.
Waaw, kàddu yi leeral, loolu la ñu bëggoon a xam rek, parce que dafa bëri coow. Te suñu devoir mooy bu ñu toogee fii ñu leeral.
Dëgg la.
Ndax ci suba ak léegi ñun ñu ngi déggee nu ne, mais ni nga ko leeralee nii sax par rapport ak ni ko nit ñi doon waxee.
Dëgg la, dëgg la, noonu la demee.
Say activité yow wala commencé ko say activité?
Dëgg la.
Ma ne say activité yow commencé nga ko wala commencé ko, ndax xam nañu mbas.
Non, waaw, commencé naa répétition yi nànk-nànk quoi, mais ak respecté maanaam consigne yi ak geste barrière yi gars yi digle quoi. Mais commencé naa def répétition yi quoi, nànk-nànk quoi.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Mansour, maa gën a kontaan, merci beaucoup.
Amoo jot tey.
Dëgg la, ñu ngi lay for Mansour, jaajëf, maa ngi kontaan ci yéen, jërëjëf Mansour, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf Mansour, jërëjëf, jërëjëf Mansour, jërëjëf.
Jërëjëf. Ah, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, ndax moom mi ngi nekk président mouvement bu mag fii ci Guédiawaye, nekk ci benn association boo xam ne moo ko jiite, waaye di tàggat ay xale yoo xam ni ah bari nañu vraiment. Ah, genre yu mel ni état du Sénégal daf leen war a jàppale, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk Guédiawaye te ngànk culture dañu war a seppi ay nit yu mel ni Rone di leen jàppale, ndax kat ay jàmbaar lañ yoo xam ni ah saa su ne ñi ngi doxal aar. Ah, te dafa am solo, ndax kat néew ma Sénégal culture moo koy doxal, waaye bokk na ci luy indi luy tax Sénégal nekk ci jàmm. Kon nag nañu jàppale ñi nga xam ni dañuy ñu ngi ci wàllu aar. Mbokk yi nag ñu ñëw ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah, yaay booy.
Wa barakatuh, kooku sama fils lay doon.
Billaay, loolu du tey ñu xuloo tey.
Ah.
Yow tey nga xam ne tey lépp dëgg la.
Yow ay waay, kuy xuloog tey, kuy xuloog yaayam waay.
Tey kay laa lay bindal, kay laa Tey.
Ah. Déedéet, déedéet. Waa fils, nangu naa la de.
Maa raw de, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, yaa ngi ci jàmm?
Na nga def ak coono?
Waa, ana sama caat loolu ma dem Jóob ayam sañaan.
Mi ngi fee ci technique ba.
Naa mu ngi ko technique ba de.
Waaw.
Waaw, macha Allah, yal na Yàlla laf cat.
Amin, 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 amin.
Di leen ziyaaraat rek, di leen tatagal.
Amin, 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 amin.
Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa, di leen ziyaar rek, di ziyaar sama doom yooyu ñu góor ñi ñu jigéen ñi. Di ziyaar sama xarit waa internet yëpp, maa ngi leen di ziyaar. Facebook bi, WhatsApp bi, Twitter bi, Instagram. Macha Allah. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen tatagal.
Yow it ñu ngi lay ziar bu baax a baax, yaay booy.
Maa ngi leen di fay, macha Allah.
Suñu yaay la, suñu xarit la.
Dëgg la, loolu am na, yaay sama fils.
Heure bi ñu ko xoolee rek dañuy bég.
Waaw, kooku mooy borom pâtisserie Teranga, man maa yaayu pâtisserie Teranga.
Loolu moo may faj man, loolu moo may faj.
Man mii maa yaayu pâtisserie Teranga.
Pâtisserie Teranga, loolu am na.
Billahi, barke Xaadimul Xaadim, kooku moom Yàlla def na ko te dara du ko dindi.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Wallahi azim.
Yow da ñoo bëgg rek.
Di la ziyaar bu baax, di la tatagal.
Dellu nañ la ziar bu baax, yaay booy.
Di leen ñaanal Yàlla jàmm.
Amin, amin.
Gudd fan bu ànd ak ànd ak wér.
Amin, amin, amin.
Di wax bismillah moom ci émission bi.
Dalal ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñu war a waxtaane ponk bu am solo. Bokk na Sénégal yi ni ñu accueillir WhatsApp. Tey ñu toll benn jamono boo xam ne daanaka li muy yàq léegi moo ëpp lu muy defar.
Dëgg la.
Ndax kat bokk na ci ay groupe yoo xam ne jigéen ñi ñu ngi ciy meronte. Ci envoyé naa vocal, envoyé woo vocal, même góor ñi sax ah. Am na ci groupe yoo xam ne nag vraiment lu baax la, ndax ñu ngi defar mbokk gi. Wala askan, waaye bëri na ci ay groupe yoo xam ni maanaam ci xiiroog ŋaayoo la ñu nekk.
Dëgg la.
Am ci ay groupe jeeg yoo xam ne moom daanaka ña ngay yàq ndaw ñi.
Dëgg la.
Ndax lu leen neex ña ngi koy potaxal ci groupe bi.
Dëgg la.
Loolu nag laa bëgg tey ñu waxtaane ko. Waaw, ñu la ciy laaj sa xalaat yow it.
Waa, dellooti rek di leen ziar, di leen wax fii su lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole. Man day WhatsApp li ma ciy tax a dugg mooy njaay bi may jaay, di ci diisoog samay mbokk, di ci diisoog samay xarit ak samay am di jàmm. Albatiku it di ci gën a féddali sama njàngum alxuraan. Bu sëriñ bi may jàngal ñëwul, liggéeyiwuma, ma ubbi page alxuraan bi toog ci jàng. Waaye li ma gis ci WhatsApp yi, am na ñoo xam ne moom bu ñuy wax WhatsApp ñoom taxul ñuy wax, ndax am na ñoo xam ne yàq rek la ñuy def.
Wallaay.
Parce que boo nekkee jigéen, jigéen magazine la, dafa war a joxe bon exemple, mais boo demee ba yàq, société bu yàqu lay doon. Xanaa xamoo jigéen bu yàqu dafa yàq société.
Dëgg la.
Parce que jigéen mooy defar, mooy yàq. Jigéen ci doomu aadama dafa mel ni làmmiñ ci nit, bu xasee wax bal la dootul dellu si. Man gis naa ci ñoo xamante ne ci ñi njëkk di def safaan wi ci laay wax, ndax damay gis ñoo xamante ne dañuy ubbi seeni WhatsApp def ay clip, au lieu ñu wax ci waxi àddina, au lieu ñu wax ci waxi liggéey, au lieu ñu jël ci waxi diine. Parce que man WhatsApp li ma gis, boo bokkee ci groupe da nga war a jël lundi ak vendredi bi ngeen ci wax waxu diine l'islam, dimanche ak jour yi ci des ngeen waxtaan ci waxi àddina, yeddante. Bu amee ku def faay ngeen waxtaan ci kii dafa def faay. Waaye boo ubbee groupe WhatsApp defoo ci lu baax, lu dul jàngal xale yi kaay bon, yow say ni moroomi jigéen kaa leen ñu wax lu bon, kaa leen ñu def lu bon, loolu taxul ñuy ubbi groupe WhatsApp. Li muy yàq ci société bi bari na, bari na lool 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 lool. Da ngay gis jigéen ji ubbi groupe WhatsApp, lu bon rek lay def, lu bon rek la ñuy wax, defuñu daray baax.
Dëgg la de.
Ñooñu ñu ngi tas société bi. Te waa CNRA ci boppam war nañu jël ci loolu mesure, parce que ñoom képp kuy wax xam nañ la, ñu ngi nekk sur écoute, ñu ngi yor seen vision di gis ñun luñ dul gis. Kon bu ñu gisee ni groupe WhatsApp yaa ngi def lu bon, ñu ngi yàq, nañ leen a convoqué, dëj leen, wax leen li ngeen wax, pare bloqué seeni puce, parce que ku ci nekk da nga identifier sa bopp, ñu xam ne yow mii ci mbon rek nga def, ñu bloqué sa puce, woote nga ciy def ak wuyu, dootoo ca def leneen. Waaye boo dee sa groupe WhatsApp def na la sa ndey jure woon, filmer sa bopp, envoyé ko nit, mbaa ngeen def photo vidéo quatre personnes yooyu, xaw ma trois personnes. Waa man ñun ci ban réew?
Vraiment.
Xanaa xamoo ni fiis balaa bi wàcc feebar bi yëpp Yàlla daf ñoo mere.
Dëgg la.
Mere ñu ndax mbon mbon gi ne ci biir dëkk bi moo ëpp dayo. Buñ nee la lii am na, bul ne amul, neel gisuma. Waaye lu ko gën a yées mi ci dëkk bi. Temps yi ay xale yu ndaw, yow amoo, boo amee 15 ans, ku ca gën a mag 16 ans la am, 17 ans, ànd ak say moroomi xale ngeen futteeku def na leen seen ndey juréwul, di def naka sudul noonu. Benn côté blâmé naa justice bi, parce que yu mel noonu sanction sévère moo ci war a am, ba keneen ku ko bëggati def dina ko xalaat. Waaye dina tëj ay un mois sursis, ay 6 mois de prison, génn, ay amende 10,000.
Loolu c'est insensé, dafa tuuti. Sanction sévère moo ci war a am. Parce que awra doomu aadama du pour exposer ko mu mel ni liiñ ci mbedd. Nit da nga war a respecter sa bopp, respecter sa yaram. Mais boo jëlee sa bopp weer ko ci mbedd mi, ku romb weer. Te loolu laa gis ci WhatsApp bi.
Mais est-ce que nekkul tamit yaay? Est-ce que nekkul tamit maanaam parce que dafa bëri ñoo xam ne nag dañoo am téléphone, am WhatsApp, te jànguñu, xamuñu lan mooy téléphone, xamuñu lan mooy internet. Xam nga ñooñu parfois dañuy dugg sax ba dugg foo xam ni maanaam xamuñu ko. C'est-à-dire dafa bëri ay nit yoo xam nga Sénégal boo xoolee ñi jàng daanaka bariwuñu.
Dëgg la.
Ñi xam internet daanaka bariwuñu. Bëri ci ay jigéen ñoo xam ne xamuñu nu ñuy utiliser internet.
Waaw.
Est-ce que loolu bokkul ci lu tax affaire bi dem ba egg foo xam ne daanaka lu ñaaw rek nga ci gis léegi? Parce que internet lu ñaaw rek.
Waaye Baye, xam nga fiis boo amee, boo xamul li ci internet, boo duggee ci benn site te xamoo site bi nga dugg, jàngoo, mënoo liir, lan moo uute nga war a simmi sa yaram di ko fotoog doomu aadama?
Loolu moom ci mbon la bokk.
Kooku xam nga ci mbon la bokk. Man fii analphabète yi, man li ma gis, analphabète yi ñoo waroon a gën a yeewu tax ñu jàng. Ndax Yàlla du la may lépp, du la xañ lépp. Yaakaar naa ne ñoom ñoo waroon a yeewu. Fii ku simmi sa yaram def ci yaramu neen, jël téléphone teg ci sa kanam, bul jomba gis lenn, te bul jomb doomu aadama gis sa lenn. Kooku ci mbon la bokk. Man d'accorduma ci ñàkk a jàng ba tax nga jël sa bopp exposé ko ba ñun ñëpp di ko gis.
Man dama jàppoon ne maanaam jéggi bu ñu demee ba ubbi ay groupe WhatsApp, lañ fa war a waxtaan muy lu am solo mooy nan ngay def ba xaritoog sa jëkkër, nan ngay def ba am ak sa jëkkër jàmm, nan ngay def ba sa sëy ngay mën a jur say njaboot yu baax. Mais groupe yi yu bon rek lañ ci envoyé kese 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 kese.
Man ne gis nga fiis du question dara moo tax. Mos nañ ma envoyé ci sama WhatsApp, xaw ma dafa juum, xaw ma juumul. Dama ko delloo lam ma envoyé ba pare bloqué ko, te sama nit la. Mu woo ma ni ma dangaa juum, xanaa dangaa désinstallé? Ma ne ko déedéet. Lan moo xew? Ma ne ko xoolal sama page. Ba mu duggee ci WhatsApp am xool page bi, gis lim ma envoyé, man xam naa ne tayu ko. Ah, damaa juum de.
Kon de dégg na wala waxoo ko.
Ma ne Ma ne ah, yow tamit xam nga sa yaay.
Dégg na musiba de kon.
Bu ma la waxee ne bis naka tey, kooku ba tey mi ngi raam pour ñu nekkaat ay gars yi mu tëkk.
Waaw. Billaay.
Nee naa ko nul n'est parfait, waaye am na lu ñooy bañ. Gis nga sama téléphone bi, bañu ma mu réer, ku ne for ko, doo ci gis loo naan accam. Waaye koo gis mu jël téléphone am fu ne mu denc ko fa, di yëkkati suufi njegenaay yi di dugal, di ubbi armoire yi di dugal, di yëkkati suufu lal yi di dugal, di jël saak di tëj. Jàmm nekku fa, lu baax nekku fa, lu rafet nekku fa.
Billaay waxati ko. Am na.
Man de képp ku koy def rek, man képp ku koy def rek wóolootuma la. Ndax téléphone bu demee ba ngay yëkkati suufu njegenaay di ko ci dugal, boo duggee ci duus di sangu sax sa fit dem, ndax sa téléphone bu sonee sax nga tiit. Man de sama doonee tuutànk sax yenn saa yi noonu naa naan ubbi foofu nga wooteel ma diw wala nga xoolal ma diw. Ku am looy nëbb doo ko nëbb sa njaboot. Am na ñoo xam ne seen doom yi duñu amuñu accès ci seeni téléphone. Dëkk njëkk njëkk ci say doom, parce que doom nawle la. Man de sama téléphone bi saa su ko bëggee yëkkati yëkkati ko, woote ci mbaa mu woo ku ko ni, te duma ko ni bul dugg ci page bi, bul
Dafa am yaay ku ma ci waxtaanal. Sànq dama am benn xale bu jigéen boo xam dama doon waxtaan ak moom ci loolu.
Waaw.
Moom mu may expliqué, mu ni ma même ñoom groupe bi ñu bokk ñoom.
Waaw.
Te am na ci ñoo xam ne amuñu jëkkër.
Waaw.
Te dèjà loolu rek dafa lay influencer ci dem njaaloo ji.
Dëgg la.
Parce que boo bokkee ci groupe boo xam ne la fa nekk ci ay jeeg yëpp ay borom jëkkër lañu. Ñuy waxtaan seen waxtaanu jeeg. Te mi nga xam ne bokkoo ci ñi jeeg ya. Bu yàggee nga dem.
Waaye fii
Waaw.
fi ndox doon taa boo demee fekk fa tepp tepp.
Waxati ko.
Fiis ñi baax ba doon tey ñu ngi baax. Ñii toog seen peggi ndey ba tey ñu ngi toog seen peggi ndey. Fiis mbon ci deret la.
Mbon ci juddu la. Fii da ngay juddu fekk sa ndey ak sa baay nekk fa ñu war a nekk. Yar la fan la war a yare.
Wallaay.
Nga war a wut ànd yu baax ya sa ndey ak sa baay wut. Nga ne leen fi pegg dem di wute ay buraatee ki ay rut.
Wallaay, wallaay.
Fii kooku yaa tooñ sa bopp. Sa njaboot del xool ñu muy àndal. Sa njaboot del xool ay communication ñu muy communiquer. Même sa doom ci li nga koy yar, bu waxee nga xam ni wax ji sax xaw na déraper, ngeen ko ah jubbantiku du noonu. Waaye bu sa doom waxee nga ne ko cëm bi laa yaa ko yor. Yow daal rayal naa la tey.
Doy na waar, doy na waar.
Day foog ni rek loolu mooy yoon. Lu ko neex wax, lu ko neex def, lu waykat bi naan bu la neexee jayaxu, bu la neexee di tallaxu. Waaye bis dina ma sa ñëw di nga màtt sa loxo dóor ci ëpp ni su ma yëgoon.
Ma rey waay.
Barke Sëriñ Tuuba. Éducation de base dafa am solo ci doomu aadama.
Wallaay.
Ñun fii suñu waajur yi dañu yoroon lu ne, xam nga lan laa mënta digérer. Doomu boos dafa da yi tax ñu réew. Ñooñu dañ ñu amul yar. Fii sama baay daawul toog Sénégal. Sama yaay lu ne sama baay defal na ko, namul dara. Fii keroog lañ ñu gën a yar.
Ndeysaan.
Gis na bu gan dugg si waan, ñun ay doomu Ndar la ñu. Sama yaay bu nee sigéet xool la rek war nga xam ndax war ngaa toog wala waroo toog.
Wallaay, wallaay.
Sam papa waxi noonu. Waaye tey bu gan dugg see nga xool sa doom mu taxaw ni la loo may xoole, loo wax, dañ maa yónni wala ma jóg jaay la àddina. Xale yi dañoo yarootu, ñu war a yaru de, ñu yar waaye ñu war a yaru.
Wallaay, doy na waar.
Wallaay wallaay.
Nañu yaraat njaboot gi rek.
Aha.
Waaw, nañu yar njaboot gi rek loolu.
Éducation de base loolu la. Fii di nga gis mag moo xam ne dina am àddina ak li ci biiram, waaye xamadee tax kenn bëggatul lu mu yor.
Wallaay, wallaay.
Ndax ñàkk yar.
Wallaay.
Li wala fi naan li xar di lekk di bëy di lekk di tëb, xara di ko lekk ni nemm.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Da ngay gis mag mu yor alal, waaye bu waxee ñëpp de mooyu.
Wallaay, wallaay.
Suur ko suur alalam. Xam nga lu tax? Ñàkk yar. Nañu yaraat njaboot.
Wallaay, nañu yar njaboot.
Mbon gi ci rajo yeeg télé yi xale yi di def yëpp ak ci WhatsApp bi, Facebook, ak mag ñi nga xamante ne dañoo ñàkk fayda yëpp, ci ñàkk yar gi ñu ñàkk yaru moo waral lu bon lu ñaaw loolu. Mag moo xamante ne saa soo xëyee di teg sa tànk ci buntu bàmmeel, te saa soo xëyee tey nga gën a mën a def lu bon.
Doy na waar.
Kooku dootoo ko yedd, danga koy bàyyi te yërëm ko.
Doy na waar, wallaay doy.
Li wolof naan yedd yërëm a ko gën.
Billaay doy na waar. Doy na waar, kontaan nañu ci yow bu baax a baax, yaay booy.
Lu ci dëng mën a de.
Ah, yow doo wax lu dëgg yaay, yow rek.
Lu ci dëng mën a de.
Teraanga quoi.
Lu ci jub borom bi la.
Wallaay rafet na, ñu bàyyi la nga jox nga wax ak askan wi, ñu ngi lay dégg.
Waa di waxati rek asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Di waxati rek sama njaboot ju góor, sama njaboot yu jigéen. Di leen wax ni bu leen këf yóbbu. Àddina guddul. Lu romb la tey ak suba. Na lépp rafet. Bu leen këf yóbbu. Bu leen ñàkk ba ñànki. Bu leen mar ba naan petit bay robinet ubbee ngeen rus. Am na alal yoo xam ne safara la boo xamante ne boo koy xool day nekk bànneex, waaye safara la. Bu ëllëgee dina leen taal. Am leen kilifa. Moytu àndandoo bu bon. Moytu conseiller bu doon te mën a te bu doon te mooma du ko def. Nangoo liggéey. Man daal loolu laa leen sant. Am diine, am lislaam, am iman. Soo ko defee rek doo dugg ci lenn lu lay jaaxal.
Dëgg la, kontaan nañu bu baax.
La ñaanal Yàlla yow fiis. Yaa xam fi nga bëgg, yal na la fa Yàlla yeggale.
Allahumma amiin.
Bàyyi laak sa soxna. Di ñaanal àddina bi. Bii Yàlla moo mer. Yàlla moo ñu jéppi. Li fi ne ëpp na. Mbon gi tey la gën a yokku. Saay-saay gi tey la gën a yokku. Nañu dellu xoolaat suñu bopp. Nañu dellu sangaat suñu bopp. Nañu dellu tëggaat suñu bopp. Kenn ku ci ne ne dugg sa ruq mën a kan. Ni man maay kan. Li baax ci yow nga saxal ko. Li bon ci yow nga seppi ko sànni. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Kontaan nañu bu baax ci yow.
Yal na Yàlla def shifa.
Am nañu mbégte bu baax, moom duñu doyal ci moom. Vraiment suñu yaay la joo xam ne duñu doyal ci moom. Wax dëgg Yàlla nii la nekkee ak ñu naa vraiment dañuy teg ci code, ah dañuy wax fu ñuy jaar ak fu ñu dul jaar.
Di sonn ci émission bi nag, ah, vraiment di ci sonn bu baax. Waaye Aram, ah, ñu ñëw ci gars yi de, gars yi ci jàpp, ah, vraiment, ah. Malick Seck Diourbel, ah, yéen ñi nga xam ne yéen ngi Grand Diourbel, dem leen fële nga xam ne mooy Grand Diourbel ci chez Milka ba, yu baax yaa ngi fa. Ah, pâtissier boo xam ne loxo bi daa soxor, ndéem maa ngi lay gis, pâtissier bu garaaw fa ne ndéem, suñu xarit la, suñu soppe la, ah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a ngi kër gu mag, dem leen itam ci boulangerie yi Mame Cheikh Fall ba, ah, ba affaire yu baax yaa ngi fa, croissant yi, pain chocolat comme d'hab, ah, torsade yi, gâteau d'anniversaire yi, ah, booy def takk, ah, loo xew la ci àdduna, boo fa demee yu baax yaa ngi fa. Donc pour seen numéro da ngay contacter 77 994 56 24. Donc lépp loo bëgg rek, boo traité ak ñoom dinañ la ko defal ni nga ko bëggee. Ah, kër Cheikh itam la même chose. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi diwaan Diourbel, bu ngeen bëggee lekk lu sell, ah, tey wa dee nag, bu ngeen bëggee lekk lu sell, Yàlla bu ko ñëpp seetaan li may wax, bu ko boo bëggee lekk lu sell, bëgg a lekk lu neex, bëgg a lekk lu mucc ayib, loo xam dañ ko liggéey liggéey bu sell, demal fële nga xam ni, ah, mooy chez Milka, ah, yu soxor yaa ngi fa. Lépp loo bëgg ci lekk bu baax rek dañ la ko defal. Ah, sandwich ba, ah, fataay complet ba, hamburger ba, ñam nga seen shawarma yow Aram?
Ay, ñam naa ko.
Nu mel?
Doo toog doo
Waaw, mi ngi noonu. Man de defal nañ ma shawarma boo xam ne bi ma xëyee man ndékkiwu ma.
Ii, seen hamburger nag.
Waaw, ah, ñam nga ko?
Macha waaw yow.
Waaw, kañ nag? Kon nag yéen ñi nekk diwaanu Diourbel, dem leen fa. Ah, bu ngeen fa demee, lekk bu set la, ku mucc ayib nag, bu baax ci biir moo fa nekk. Ndéem maa ngi lay nuyu bu baax a baax, moom suñu xarit la, suñu soppe la. Di nuyu sama jabar ji Mati, maa ngi koy nuyu, moom fii laa ko def. Di nuyu sama copain boobu Malick Seck, waaye itam di nuyu sama benn xarit bu nekk Saint-Louis muy Seexuna. Dafa déplacé wu jóge Saint-Louis ñëw ba Dakar uniquement pour encourager ma. Seexuna, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, xam naa ne yaa ngi ci yoon bi eggagoo, ah, waaye ci kanam tuuti fexe ma koo dugalal. Bu fekkente ne egg na ma xam, bu eggawul ma xam, ndax kat aw ma fayam, ndax moom it dafa déplacé wu jóge Ndar uniquement pour man. Wax dëgg fa Yàlla, aw ma fayam.
Kooku mooy borom la Rosa.
Ah, Balaa borom laa Rosa, waa mi ngi noonu, nga xam ne moom it, ah, mi ngi wàccee Ndar ni Malick Seck wàccee Diourbel, moom noonu lay wàccee Ndar. Kon nag Cheikh naa, maa ngi lay bëggee, cofe gi nga am ci man gis naa ko, Yàlla suñu borom laa lay bàyyee, barke salaatul fatiha. Ah, cofe gi nga am ci man, Yàlla rek laa lay bàyyee, wax dëgg fa Yàlla. Ah, boobu ba léegi bi nga jàppee ba léegi bawoo, ah, boobu ba léegi bawoo, sa yar, sa teggin, daf maa bëgg ba buy wax ak man duma xool, billahi lazim, daf maa sopp ba Seexu naa buy wax ak man day mel ni kuy wax ak kilifaam. Te xam naa ne bu ñu limooy ay at it, xam naa ne moomay sax mag, waaye buy wax ak man day mel ni kuy wax ak kilifaam, du sax sigi xool ma ndax cofeel gu ma am ci yow. Yàlla xam na ko, heure bu ma xoolee rek da ngay xam ne kii daf laa bëgg te Yàlla rek tax. Kon nag sama waajoo ji nga xam ne mooy borom la Rosa, ah, di wàccee Saint-Louis actuellement, dem naa fa mu ngane la ma ngane la lu toog loo xam ne saa waay kenn xamul. Donc maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, waaye itam di gërëm, ah, allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Mansour.
Ñu fa ñoo ko bàyyi coro bàyyi Samba.
Waa, gis nga ko de, surtout Bour Sine Coumba Ndoffène bi.
Gis nga ci loo ne?
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ci jàmm bu baax a baax, yaa ngi ci jàmm yow?
Ñoo ngi lay ziar di la nuyu.
Nañ la ziar bu baax a baax.
Allo.
Allo, waa, ñu ngi lay dégg bu baax.
Ci loo ne, yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi nii, noo gisee waxtaan bi?
Non, macha Allah, macha Allah, mère bee ma daaneel. Non, mère bee ma daaneel, macha Allah.
Mère bi.
Vraiment. Des fois da ngay toog sa doo da ngay ne man toog man di déglu man moo ma gën a sax di ko dagg di woote ma.
Man mère daf may faj.
Billaay, non, macha Allah, macha Allah.
Commencé de, des na de. Billaay, te ñu dégg dëgg, des na de.
Allo.
Affaire yi damay soog a commencé rek, des na de.
Allo.
Allo.
Allo, waa, yaa may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Day am retour.
Ah, ok.
Am naa réseau bi la.
Xanaa écouteur ngay waxee?
Déedéet, yor ma écouteur sax, yor ma écouteur.
Ñëpp a ngi lay dégg, ñëpp a ngi lay dégg actuellement.
Allo.
Allo.
Déedéet, yor ma écouteur de, yor ma écouteur.
Waaw, ñu ngi lay dégg actuellement, ñu ngi lay dégg bu baax.
Xaaral ma woote waat.
Waaw, coupé nga woote waat. Waaw, bu ngeen buuxaloo ak moom nag, bàyyi leen ko mu duggaat.
Ngir sa teraanga, sopp naa la ngir sa yiw, sopp naa la ngir sa dal, sopp naa la ngir sa teraanga.
Jeex na, waaw.
Sopp naa la yow mi.
Allo, allo.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, maa ngi leen di ziar lu bare bare.
Ziar bu baax baax yow.
Di rafetlu émission bi bu wér a wér fi mu toll.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Mais macha Allah, coppati bi moom ak kii bi moom nice na.
Comme d'habitude nag la, xam nga lii du buleet.
Waaw, jàmm rek, jàmm.
Di nuyu sama technicien boobu, madame Diop.
Waaw, ma ngay rey boppam fee moom.
Ne ko ñoo ngi koy ziar lu bare bare moom it, vraiment liggéeyam rafet na.
Merci beaucoup.
Taxawaayam am na solo lool.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Di rafetlu émission bu baax. Allo.
Allo, waa, ñu lay dégg, waxal.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw, yaa may dégg?
Waaw, ñu lay dégg bu baax. Noo gisee waxtaan bi?
Waaw. Waaw, waxtaan bi moom vraiment kontaan nañu daal. Nee naa mère moom daanaka sa lépp moom wax na ko. Amaana lépp luñ ci waxaat rek ay répétition lay doon, nee na yàqu ko. Waaw, parce que boo seetloo, comme ni nga ko waxee rek ci affaire WhatsApp beeg yooyu, xam nga ñun Sénégal, ñun fii dañoo xamul. Parce que des fois da ngay gis dara, yow doo ci liggéey lu war. Xam nga WhatsApp, nit mën na cee jànge lu bari, nit mën na cee yàqule tam ba faw. Moog réseaux sociaux yëpp ñoo yem. Dafa nekk ne, allo, waa.
Waaw, ñu lay dégg bu baax, waaw.
Yaa may dégg de? Yow dalool ma, est-ce que nu riiru oto yi la?
Waaw, boo demee.
Wala ma dem, xaaral ma jóg fii.
Am, jërë jërë.
Allo.
Allo, waaw, ñu lay dégg léegi bu baax.
Waaw, yaa may dégg de?
Ñu lay dégg bu baax.
Waaw, ma ne comme cadre WhatsApp bi, am na ay inconvénients. Am na côté bu mu baaxee, am na côté bu mu bonee. Parce que des fois, ni ñu koy waxatee, di nga ci jàngat tam yu bari. Di nga ci jàngat yu bari parce que boo seetloo appel yi niñ daan bëree léegi bëreetu ko. Léegi koo bëgg a waxal, da nga koy woo WhatsApp ko, envoyé ko vocal, ngeen waxtaan. Xam nga daanaka léegi déggante bi léegi bareetul.
Wallaay wallaay.
Ndax koo gëj a dégg di nga ne ah, xaaral ma xool diw, ma def ko si. Mais nag dafa am ñoo xam ne moom seen liggéey yëpp yàq la ñu xam. Yàq la ñu xam, xamuñu defar. Tey dama lay jox exemple rek. Boo seetloo yow tey fi nga toog nii tey nii, ne si sa émission bi, macha Allah, am na ci ñoo xam ne du ñu jël seen temps di xool benn faay bu ndaw, ñu def ko toq vidéo, lancé ko mu jàll. Au lieu que ñu xool lu baax, duñ ko def. Mooy WhatsApp bi. Des fois di nga waxtaan ak sa nit, jël sa nit ne kii mooy sa nit, di waxtaan ak moom yëpp ak yëpp, ñu jël sa audio di ko partagé, di ko yónnee nit, déggal diw, xoolal diw. Xam nga am na yoo xam ne rafetul. Te nit ki am confiance ci yow, wax la dara wala yónnee la dara, confiance moo tax mu def ko. Mais boo ko buggee def mu koy denc, nëbb ko keneen, yow mu jaral la nga ne yow kooku sa nit la, ne xaaral yaa ngi waxtaan ak moom, xaaral ma jox exemple tey bu waxtaan tey ak Aram, yëkkatiwaat ko Aram ma yónnee audio, ma jël ko joxaat ko keneen. Te man la mu bëgg tey ma xamal ko, bëggul kooku xamal ko. Am na ci ñoo xam ne tey seen liggéey tey ci WhatsApp bi lañ koy defee. Léegi liggéey yu bari léegi ci WhatsApp bi la. Da ngay dugal sa statut, am say nit, yónnee leen say bagage, di leen di yónni, contacter ak yow, ngeen liggéey. Xam nga avancement foofu lay jógee, parce que du toog di wax ay détails yu amut bopp, amut génn. Des fois nag ngeen toog ngeen waxtaan, sottante xalaat, ku nekk wax sa moroom, doxal àdduna bi mu dem. Mais am na ci ñoo xam ne xamuñu loolu. Des fois di nga dugg sax ci groupe sax, wax sa vocal sax, nga gis ñu xool vocal yi ñuy liir ak yu dul liir, yu ñuy tontu, yu dul tontu. Xam nga tam loolu tam neexut, te du ñëpp nga mun a satisfaire. Moo tax loo ciy def wala loo ciy wax rek, na doon lu baax, na doon lu rafet, parce que archive moo garaaw. Te am na loo xam ne mënul fay. Am na loo xam ne mënul fay. Sa yaaya fi defoon nii wala sa papa fi defoon nii, jaru ko fi, jaru ko fi. Comme mère ni mu ko waxee ci cadre ñenn ñi jël seen téléphone yi di ko bloqué ak yooyu, parce que nit boo wóoloo sa bopp, am confiance dëgg si yow, jaru ngay codé sa téléphone yenn code yi. Tey sa jabar tey war na mën a xam tey sa code téléphone, sa jëkkër it war na mën a xam tey sa code téléphone. Am na yoo xamante ne
Code bi sax mën naa ñàkk, code bi sax mën naa ñàkk. Code bi sax mën naa ñàkk.
Waaw, code mën na ñàkk, mais am na ñoo xam ne dañoo justul. Am na ñoo xam ne seen téléphone sax, comme ni ko may waxee, am ñoo xam ne bu ñuy dugg toilette sax, yal na ma Yàlla baal, dañuy yóbbaale téléphone. Ndax loolu nit ku jub dina ko def, wala mu jaral la boo waree génn nga jël sa téléphone fay ko. Booy def lu leer, am na ñoo xam ne seen téléphone fu ne lañ koy teg, parce que boo ko xooloon fii ba suba doo ci gis dara du la jaaxal. Des fois yenn vidéo yi ngay ñu génn ci réseaux sociaux yi, Ci ñiy dem ci téléphone yi ñu koy réparé, yenn saa yi fa lañ koy génnee. Moo tax daal nit, damaa ne nit sax balaa ngay tëdd sax sa téléphone fuyee ko, nga xool lu baax li ci ne nga bàyyi ko, lu bon li nga génne ko.
Waaw, dëgg la de.
Ndax des fois sax nga gis ñoo xam ne dañuy ne sa si groupe bi di yónnee yoo xam ne du n'importe quoi.
Dëgg la.
Man moom bu ma ko yónnee dama leen ne man ci moo ko yónnee waat. Man moom aw ma ci kersa ak kenn. Waaw, am na yoo xam ne moom dama leen ne carrément bu ma ko yónnee. Waaw, parce que tey dara gënul ñaaw sax nga taxaw ak nit di ko expliquer dara sa téléphone rek, benn vidéo bu dara génn, xam nga nit fañ lay yóbbu doo ko xam.
Wallaay dafa ñaaw.
Surtout yenn film porno yeeg yu bon yi, am na yoo xam ne rafetul, loolu jëmalul réew kanam.
Man mii gis nga sari, man mi mus na ma dal wala. Dafa am benn groupe bu ma bokk.
Dëgg la.
Sama benn xarit da doon tooñ, dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa sol benn baa.
Dëgg la.
Mais baa bi dafa génnee forme xale bu jigéen bi. Mu dugal ko ci groupe boo xam ne ñun xarit yi ñoo ko bokk ak suñuy jabar.
Dëgg la.
Léegi nag ñuy tooñante suñ biir, xam nga day nekk sama téléphone.
Waaw.
Ma am sama benn client boo xam ne dama koy won samay produit, di cliquer, di di cliquer ba photo bi ñëw.
Gis nga. T'as vu?
Extract faat bi caaxaan li ngay wax.
Da ngay rus.
Dama rus ko.
Waaw. Da ngay rus. Tey mën na la xoolee bët boobu, mën na ne ah kon di saa waay yii sax da koy enregistré sa téléphone. Dëgg la.
Ci laa commencé boobu ba léegi, maanaam photo boo xam ne dugg na sama téléphone dama koy supprimer.
Dëgg la, man moom dama leen koy wax, man moom dama leen koy wax carrément, man yii bu ma ko nit yónnee. Waaw, man du ma ko yónnee nit, aw ma ko sax, xaw ma sax fi ñu koy téléchargé. Du ma ko yónnee nit, bu ma ko kenn yónnee. Gis nga daal am na yoo xamante ne daal amul benn sens. Gis nga jamono buñ toll nii, ñu ngi koy waxaleek na ñëpp ànd doon benn, ñu liggéey Sénégal jëm kanam. Boo gisee sa morom muy yëngu ci dara ci lu baax, nga nekk ci, nga jàpp ci, ñu jàppalante ñëpp jëm. Jeex na, ndax kenn moomul kenn.
Kàddu yi rafet.
Mais am na ci ñoo xam ne sax siide nañu sax, jaral na leen sax ñu yóbbu ko feneen, moo ko gënal ñu ñëw ci yow, parce que dañuy ne dalay avancé la.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu jaru ko fi. Ndax nit ku ne sa nit nga am. Nit amoo kenn ku dul sa nit. Te kenn mënul lekk wërsëku nit. Kenn mënul xañ nit wërsëgam. Sunu borom moo ñu may ñun ñëpp te yemale wuñu. Ku ne dafa am lu mu la cëral.
Wallaay waxati ko.
Te billaay wallaay azim, bu sa xol rafetee rek Mansour, nga yéene ñëpp jàmm, loo gis su lu baax rek nga foog ne ci yow, ci ñëpp rek la baax, sunu borom da lay jàppale. Gis nga Yàlla.
Na xol bi rafet.
Yàlla kenn deful kenn dara. Man damay ne man gis nga kenn deful kenn dara. Lu waay mel rek yow yaa ko def sa bopp.
Wallaay wallaay di caaxaan.
Yow yaa ko def sa bopp. Des fois nga toog mere nit ñi, mel ni yow nit yi la def loolu la nit yi def, yow yaa tooñ sa bopp. Ku tooñ sa bopp merel sa bopp tamit. Kenn def fi kenn dara. Fi mu toll nii nit yi dañuy suturlu kese moo fi ne. Boo mu ne suturlu rek sunu borom dalay jàppale. Waaw, du lenn nag, sunu borom kese la.
Wallaay wallaay di caaxaan.
Waaw, Yàlla moom xol rek lay fay. Te dama ne ku mu fay sa xol nag bul mer. Man de dama ne man Yàlla man na ma fay sama xol, te man loolu sañ naa ko wax.
Wallaay dëgg la, wallaay wallaay.
Waaw, sañ naa ko wax, na ma Yàlla fay sama xol. Parce que xol mooy nit.
Xol rek.
Sa xol bu yàqoo jeex na.
Xol rek.
Sa xol bu yàqoo jeex na.
Ku am lu la naqari rek xoolal sa bopp. Ku am lu la naqari rek
xoolal sa bopp. Waaw kay, loolu rek la, du leneen. Kenn deful kenn dara.
Kenn mere kenn, ku mere na nga mere sa bopp.
Waaw, merel sa bopp, kenn deful kenn dara.
Xol Xol rek.
Ah, te boo féexalee sa bopp am jàmm.
Waaw.
Lépp day ñëw. Xol bu féexul nan la dara di duggee? Dara du dugg.
Billaay.
Tamit dañu waxante dëgg, munoo xëy di soxore nit yi ba pare bëgg a am lu baax.
Xol yi féex rek, féex Féex rek.
Foo koy amee? Mun tan ne.
Féex rek.
Man bu ma xëyee tey ne Mansour mi yéenewu ma ko lii, lii sama bopp laa ko yéene, du ma ko jot. Mun ta ne. Il faut ma yéene la ci, yéene ci samay morom ba pare mu doog a mun a ñëw.
Wallaay wallaay wallaay.
Te Yàlla xam na ne loo yor partagé ko nit yi, sunu borom daf la koy asaaloowaat muy ñëw. Ku la gis foog ne namoo dara, fekk yow la ngay suturlawu yow rek ak Yàlla, yow yaa ko xam.
Billaay billaay.
Te Yàlla dala ciy jàppale.
Billaay.
Te nee naa la sa pâtisserie bi ci kaw ci kanam rek ci lu baax. Billaay wallaay. Yàlla xol rek lay fay ni.
Dëgg la.
Waaw, xol rek lay fay ni, parce que lépp loo am da nga ko partagé doomu aadama partagé ko ak say famille.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Moo tax nag sunu borom mënu la seetaan.
Non, côté boobu loolu moom yéen la, pâtisserie bi moom man du ma ci wax parce que yéen la. Xam nga
Yow it vraiment jàmbaar nga.
Xam nga yëf Seen yëf la quoi, yéen man moo tax man du ma ci wax.
Jàmbaar nga de. Parce que da nga neex a jàppale aussi.
Man du ma ci wax.
Da nga neex a jàppale.
Du ma ci wax. Ah, Teranga production du ma ci wax, Teranga service Ndax Teranga TV moom mën naa cee yor sama làmmiñ di ubbeeku sax di wax, waaye yéen moom loolu yaak aram laa ko bàyyee, yéen a ko géré.
TV. Ah.
Moo tax du ma ci wax.
Moo tax it ma ne la ci kaw ci kanam rek ci lu baax.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw.
Kontaan nañu.
Bagage yi daal lépp a ngi fi, gâteau yu baax yaa ngi fi, lépp daal biir Pet Teranga la. Guédiawaye en face station Touré.
Jeex na tàkk.
Waaw, livraison à domicile.
Jeex na.
Fii daal lépp a ngi fi daal.
Kontaan nañu bu baax a baax.
Waaw, Pet Teranga ci kaw ci kanam.
Amiin, amiin, jërëjëf waay, merci beaucoup.
Am naa ci kanam incha Allah dinaa duggaat ñu gën a waxtaanaat incha Allah, waaw.
Kontaan nañu ci moom Salimata Diouf, ah nekk.
Seetlu naa la yow mi, seetlu naa la, seetlu naa la ci biir, seetlu naa la, musuma gis yow mu mel ni yow fii Sénégal. Teraanga li neex neex na, li neex neex na, li neex neex na.
Yéen ñi nga xam ne yéenay jàpp ci liggéey bi, kontaan naa ci yéen, ah vraiment. Bokk na ci Mbayeen Fashion, ah Mbayeen Fashion, ah préparé na ay yére yu baax pour yéen ñi nga xam ne yéenay jigéen ñi, waaye itam préparé na ay yére yu baax pour yéen ñi nga xam ne yéenay góor ñi. Tabaski bi ñëw na ba pare, jarul ngay dem ci benn tailleur di ko woo muy yàq sa ñaw. Mën ngaa woo mami, boo ko woowee moom rakkiñ cax ñu dóoral la sa ñaw, moo xam góor nga moo xam jigéen nga. Boo enregistré numéro bi di nga am WhatsApp am muy 77 518 22 30 34, 77 518 22 34. Boo ko woowee, boo enregistré numéro bi di nga am WhatsApp am, boo ko envoyé modèle bi nga bëgg dina la ko defal. Foo nekk ci Sénégal nag ñu envoyé la ko, te prix bi jàppandi la la koy defalee. Kon nag waaxu leen fële nga xam ne mooy Mbayeen Fashion, moom mu dóoral leen loo xam ni. Waaye nag am na beneen tailleur boo xam ne moo ma yàq tey, nii la ma def tey, ah man daal maa kontaan ci samay sponsor, ah Malal Couture, ah tey nii la ma def, moo ma def nii, ah ak sama benn petit koppati nii, jàpp sama ñàmb tey. Mbayeen Fashion, Malal Fashion, Malal Couture, ah non, Malal Couture, ah.
Malal Couture.
Ah d'accord, fashion bee mu yóbbaale, kon Malal Couture la, ah sponsor bi nga xam ne moo ñëw yàqate ma nii tey, dama am solal sañse jàpp sa ñàmb bu la kenn solal. Man ko yéen daal téere yi yéen mooy sot quoi. Fi mu nekk nii moom waxatuma ay waxu tabaski, ndax man ay émission bi ay zo.
Émission de tous les temps.
Ah vraiment kontaan naa bu baax, ah ci yéen ñi nga xam ne yéenay jàpp ci liggéey bi, kontaan naa ci yéen. Sama xol dafay sedd quoi, parce que xam nga nga nekk ci mbir, nit ñi di la ko sotle, dafa neex. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay jàpp ci liggéey bi, moo xam Malick Seck la depuis Diourbel, ah moom sama xarit la, moom sama xarit la, ah moo xam ah Mami Soñaan la muy Mbayeen Fashion, ah moom it day jàpp ci liggéey bu baax a baax, duñ ko fàtte ba ilaa yawmi diin. Moo xam Malal Couture la, moom ku baax la itam, suñu xarit la, ah nekk ndaanaan loo xam ne loxo bi set wecc la def, ah vraiment ñaw ñaw bu rafetam ñoom ni ma am bii sol ko. Kon nag kontaan nañu bu baax a baax copain, xam naa ci kanam tuuti dinañ ko fexee dugal. Moom it képp ku ko bëgg a contacter mën nga woo 77 532 66 26, 77 532 66 26. Boo ko woowee, ah vraiment moom it dina la defal yoo xam ne dina la arrangé lool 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 ci tabaski bi. Jeewo ñu ngi lay bëggee bu baax, ah di la nuyu, di nuyu Xaadim moomu, di nuyu waa kër gi yëpp ñëpp ñëpp, waa jàmmalaay yëpp ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Temps yi nag da ngaa commencé nekk jeeg tardé yooyu, da ngay tardé lool. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fi mu nekk nii. Aram bu kole baaxee baax na de. Waaw, bu kole baaxee rek baax na. Ñu nuyu leen yéen ñi nga xam ne daal yéen jàpp ci liggéey bi bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne sama soppe nga ak foo mënta nekk, ñu ngi lay nuyu. Waaye nag ñi ngi baalo, maa ngi lay nuyu, ñi ngi baalo, ah sama yaayu bopp, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal Yàlla suñu borom defal la wér, defal la gudd fan, ah may la wërsëgu yaatu te jàppale la. Ah Yàlla yaay, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax, yàlla na la Yàlla may tawfeex bu baax, nga yàgg suñu kanam, yàgg ñëw wéttali, ah ndax kat ndey nga joo xam ne vraiment kuñ war a ñaanal nga nga gudd fan, waaye itam kuñ war a ñaanal nga nga yàgg suñu kanam. Di ñaanal sama papa jooju Moodu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ah moom it sama papa la, ah moom du sama mag, sama papa la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Ablaye Diop, sama mag la, Ablaye Diop moom it sax sama papa la, ah maa ngi lay nuyu, di nuyu soxna si bu baax, di nuyu njaboot bi, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi nekk ak moom foofu, di leen ñaanal suñu borom dafa leen jàmm, dafa leen tawfeex. Di ñaanal Aline Diop depuis Gambie, sama rakk la, jàmbaaru fakk tëdd la, maa ngi koy ñaanal moom it bu baax a baax. Zal, maa ngi lay nuyu di la ñaanal bu baax a baax, Yàlla suñu borom dafa la tawfeex, ah moom sama rakk la, ah yoo xam ni ñu ngi koy ñaanal fu ñu toll, comme ni ñuy ñaanalee suñu bopp lañ koy ñaanalee. Waaye itam Ndeye Diop maa ngi koy ñaanal, di ñaanal Kiné Aïda, yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Ku lim da ngay juum. Képp koo xam ne yaa ngi ci famille ñu ngi, maa ngi lay nuyu. Képp koo xam ne yaa ngi ci famille Diop maa ngi lay nuyu. Ablaye sama doom maa ngi lay nuyu, ah Sophie maa ngi lay nuyu yow it, Korka, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Aïda Patra, maa ngi lay nuyu yéen bu baax a baax, di nuyu jarbaat yeeg ñëpp, ah, parce que man dama am ay soppe yoo xam ne ndeysaan doo sax comprendre. Waaye itam di nuyu famille Soñaan ñëpp nag, ci kaw ba ci suuf, maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn. Ci kanam tuuti dinañ ñëw ci yéen. Waaye waa Jurbel, waaye jéegu Jurbel, yow andi ma seen liste bi, ah Aram, waa Jurbel, jeeg ji, andil ma seen liste bi gaaw. Ah, jeegu mat yi, liste mat bi andil ma ko. Ah, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen tatagal, waaye itam di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di bëggee képp koo xam ne rek waxtu wi yaa ngi may bàyyi xel ak foo mën a toll ci Sénégal, ñu ngi lay bëggee, di la nuyu, di nuyu soppe yëpp. Waaye itam di ñaan Yàlla suñu borom rek Yàlla génne fi mbas mi, ndax kat mi ngi wéy di continuer di def loo xam ne mi ngi commencé gagner Sénégalais yi, ah, mi ngi commencé gagner Sénégalais yi vraiment, ndax ay kilifa ñu ngi ciy ñàkk seen bakkan, ah, ay nit yoo xam ne Sénégal daf leen yaakaar, ay nit yoo xam ne dañuy jëriñ Sénégal, ñu ngi commencé di ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Mu continuer nag di def li mu bëgg a def ci réew mi, te loolu doy na loo xam ne doon na loo xam ne lu ñu war a taxaw la ñun ñëpp, am taxaw seetlu xeex ko pour mbas mi jóge.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, waaw.
Oui, Collé, na nga def?
Mansour, ça va? Volume bi xaw na suufe de.
Ba yaa ngi si jàmm?
Volume bi dafa xaw a suufe, dafa xaw a suufe.
Mais maa ngi lay dégg bu baax man.
Ah, man de dégguma la noonu, yaa ngi may dégg?
Waaw, yaa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax, Mansour.
Yaa ngi ci biir, yaa ngi ci direct bi, ñëpp a ngi lay dégg.
Maa di ñëpp a ngi lay dégg.
Waaw.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Waxtaan bi.
Ah.
Luy sa xalaat ci waxtaan bi?
Oui.
Luy sa xalaat ci waxtaan bi? Allo. Bu fekkente ne waaw Collé, da ngay dégloo ci sa live bi, da nga koy arrêté nga dégloo ci sa téléphone. Bu ko defee ñu mën a déggante bu baax. Boo wootee da ngay dégloo sa téléphone, mais pas ci live bi, ndax su boobaa dafay am écho. Moom day wax wax yu am solo. Ah, bu mënee duggaat na duggaat gaaw, na duggaat, ah, na duggaat. Donc loolu la quoi, mbas maa ngi gën a wéy di continuer di def ay kii, di gën a rey suñu mag ñi. Dañu fexe ñun ñëpp nag ñu xeex, ah, pour nag wax dëgg Yàlla mu jógee, ñu gën a respecté mesures yi nga xam ni moom la waa ministre de la santé jël.
Su ngeen xamoon fi ma jaar yegg si fii, su ngeen jaaroon fi ma jaar tollu fii, ci su ngeen dundoon ni ma dund ba yegg si fii, su ngeen xamoon, su ngeen xamoon, su ngeen xamoon. Saa yu ma juumee di ngeen ma baal, saa yu ma juumee di ngeen ma baal. Su ngeen xamoon ne fanaan naa ci basan yi ba tay, kër famille bu ne dëkk naa fa ba bàyyi. Yéen su ngeen xamoon ngeen jàpp te bañ a bàyyi, su ngeen xamoon ngeen fonk seeni waajur. Saa yu ma juumee di ngeen ma baal, saa yu ma juumee di ngeen ma baal. May xale njël laa daan yeewu gàddu sama paan, daan toll ni bëri ba laa daan root bés bu ne te duma teree jàngi. Xuloot naa, xeex naa ci robinet ba tay, robinet bi laa daan. Su ngeen xamoon ne su ma daan jàngi Grand Yoff laay doxee ba pompier. Ndeysaan sama papa su bëgg ma xiif benn yoon. Heure récréation la ma daan indi ndékki mayonnaise, ba suñu waa école di ma tooñe mayonnaise. Saa yu ma juumee di ngeen ma baal, saa yu ma juumee di ngeen ma baal. Su ngeen xamoon ne guddi laa daan fóot sama robe bi weer ko suñu gannaaw frigidaire su ma
Ah, di leen fàttali rek que ne na doomu aadama bu ne gën di nawloo boppam, ndax Sénégal benn réew la boo xam ni kenn mënu koo xar ñaar. Mbokk yi, nañu xam ne ci Sénégal bi ñu ne dañu am toujours loo xam ne loolu la ñu Yàlla jagleel.
Te loolu ñu Yàlla jagleel, mag ñi liggéey ko fi, benn Sénégalais waru koo perte. Bokk na ci suturante, bokk na ci jàppalante, bokk na ci muñalante, bokk na ci dimbalante. Mais dañu toll benn Sénégal boo xam ne dañu gis ni waxante lu ñaaw rek, waxante lu ñaaw rek, waxante lu ñaaw rek, waxante lu ñaaw rek. Suba ba jant bi so, site internet yi foo dugg waxante lu ñaaw rek, télévision yi foo taal waxante lu ñaaw rek. Amatul benn yërmande boo xam ne am na fii ci Sénégal, amatul benn sutura boo xam ne ñi ngi koy dundee, amatul benn ndimbal loo xam ne am na suñu biir, amul benn muñalante boo xam ne am na. Xaawi sutura doomu aadama, tooñ doomu aadama, fitnaal doomu aadama, yàq der doomu aadama, ci la ñu xëy, ci la ñu gont. Ñu toll ci benn réew boo xam ni da ngay dem ba yow nga ne baax amatu fi solo, teema bon. Da ngay dem ba benn instant da ngay caalit ne man teema bon, parce que képp koo lebal lu baax xalaatam mooy na la fay lu bon. Képp koo xam ne yaa ngi doon sonn ci moom démb, xalaatam tey mooy sonal la moom. Sa soppe démb mooy nekk sa noonu tey. Ci Sénégal buñ ñi Sénégal lu jàmm la. Merci beaucoup Aram. Ci Sénégal boo xam ni dañu Sénégal lu jullit la, ci Sénégal boo xam ne dañu Sénégal la boo xam ne réewu teraanga la, waaye ñu jël teraanga ji teg fee, yàqante, jël say million wala nga jël say junni paas dëkk ak dëkk. Lan moo la fa yóbbu bu doomu aadama bi tekki? Lan moo fa yóbbu na sëy bi tas? Lan moo la fa yóbbu bu mu baaxle na yàqule? Lan moo la fa yóbbu? Allo, salaamaaleykum.
Maa salaam, man
Kole, ñu ngi lay bëggee bu baax.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Baa yaa ngi may dégg bu baax léegi?
Ah?
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg nag tuuti tuuti rek.
Waaye askan waa ngi lay dégg, mën nga wax sa xalaat.
Ah?
Ñëpp ak lay dégg, mën nga wax sa xalaat.
Waaw, thème bi dafa mel ni mooy affaire WhatsApp, groupe WhatsApp bi daal.
Waaw, ci lañ nekk, waaw.
Waaw, man foo daal, man pour man groupe WhatsApp sax dafa baax, am na yoo xam ne baax na, waaye am na yoo xam ne moom baaxul ko dugg si. Ndax groupe WhatsApp, problème yi fi am yu bare bare bare, groupe WhatsApp moo ko waral. Ndax imagine léeg-léeg ngay bokk groupe WhatsApp, ñu ciy def yu ñàkk fayda, di ko wane yu ñàkk fayda. Loolu moom du yoon, dëgg Yàlla, man moom loolu ànduma ci. Waaw, man moom loolu ànduma ci. Ndax tamit lu ci ëpp tamit jigéen ñi la, lu ci ëpp jigéen ñi la. Ñu yéenante ci groupe WhatsApp yeeg problème yi, audio yi fii, affaire gaaruwaale lu nekk ngay dégg. Te WhatsApp du pour gaaruwaale, groupe WhatsApp du pour gaaruwaale. Loolu du yoon. Yow boo fi duggee, waxal lu rafet loo xam ne boo waxee ñëpp dinañ apprécier pour man. Waaye bu ubbi groupe WhatsApp di fi gaaruwaale, di fi wax loo xam ne naka su dul noonu, loolu du benn yoon. Te gis nga groupe WhatsApp yi mën ko lu bëri dugal na leen, ndax am na ci ñoo xam ne dañuy envoyé seen audio, wax loo xam ne nit fa noonu jëlaat audio bi dem envoyé waat ko keneen, dem envoyé waat ko keneen. Yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, maanaam ñu jël ko audio dem envoyé ko waat keneen. Noonu la ñuy defante. Wala yow nga audio nit ki ba pare, mën soo ngeen waxante yéen ñaar ba pare, ngeen waxante ci secret ba pare yéen ñaar, kooku jël ko audio dugalaat ko ci biir. Loolu am na fi mën soo.
Dëgg la.
Te loolu moo ci bari. Gis nga affaire, gis nga ñu ko nit bu weer mbokk jullitam comme moom, ndax nit woo na la wax la secret, na yem seen diggante yéen ñaar, wala mu wax la ko ci audio, na yem seen diggante yéen ñaar. Waaye léegi li ma ci gën a nekk, dañ koy dugal ci groupe, dégg nga, nit ñi di ko warante nangam ak nangam, kii kat kenn foogul woon nii la mel, kenn foogul ndeke sa noonu la jaay. Ndax dafa am yoo xam ne dafa rafetul. Te gis nga nit boo suturaalee sa moromu jullit rek, Yàlla suturaal la. Waaye nag boo ñàkkalee sutura, yow xam nga tey jii li may wax rek, nit boo amulee sutura mu ñëw suturaal kenn. Te tey jii sa boo moromu jullit rek tey ndeysaan mu wax la sa këram, nga dencal ko ko, nga suturaal ko ko, di ko ko yéenee sax, di ko ko jàppalee, te problème boobu dem, Yàlla sa kaw lan la lay fekk mu suturaal la. Comme ni nga suturaal da nga doon la tam sama jullit bi, sama mbokk jullit bi, yaa ko suturaal keroog yi muy nekk. Kenn xamul sa diggante yoon la. Nit dafay am bàmmeelu biir. Bàmmeelu biir dafa baax si nit.
Waaye nit ki mun soo amulee bàmmeelu bi tamit, loolu fen kër rek lay doon. Kenn dootu la bu ko nit ñi xamee ci loolu, kenn dootu la waxati dara, benn problème. Te lu ci ëpp tam groupe WhatsApp yi ñoo koy def. Groupe WhatsApp yi balaa may ñu fi envoyé dama man sama benn xarit def na ma ko. Ma xëy ma yeewu taal sama connexion, mu dugal ma seen kii, seen groupe WhatsApp bi. Man xawma leen, xamaatuma leen, man moom laa xam. Waaye man boole ma ci wax de. Dama ne ko carrément génnewaan ma ci, ni ma ci dugalee woon génnewaan ma ci. Ndax man fulla googu ak fayda googu man xam naa ko, kenn du ma ñàkkal fayda, dama ko nangu. Man benn groupe laa bokk, muy sama groupe famille ñoom yaay jaañeen. Benn groupe laa bokk, man aw ma ci lu bëri, dañ may bëgg a dugal ci groupe waaye damay bañ barki Seydina Muhammad du ma nangu. Ndax groupe bi tey moo fi andi musiba yu bari yëpp, moo ko fi andi. Weerante beeg, dégg nga, di ci def seen vidéo yoo xam ne moom mooy loolu, te xam nga nit ki tamit da nga war a warmaal sa bopp. Dégg nga, te groupe WhatsApp yi lu bëri lu fi ëpp tey moom moo weer tey yenn ñi groupe WhatsApp yi. Yow imagine te mën soo benn téléphone nga bëgg see enquête fukki wala cent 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 bu ñu ko fi waxatee cent yoo xam ne rek lépp ay groupe la, mën soo loolu mën ta nekk. Ah, bu yàggee nag booy wax fii di wax fii, bu yàggee nag di nga wax loo xam ne te naka ci dul noonu, dangay dem ba xam ne tey sax lay wax. Liggéey nag fii man daal groupe WhatsApp lan laa ci xam. Ngeen di nuyoo di jàmm sant, ngeen andi benn thème léeg-léeg ngeen waxtaanee surtout seen famille. Man d'accord naa loolu. Man de man fee nee naa ko man groupe WhatsApp sonalu ma de. Ndax man la may dégg ci groupe WhatsApp bi ci boppam dafa bari te dafa ñaaw daal, li ma fi dégg dafa ñaaw. Parce que rafetul dëgg Yàlla, man fee nit mu ngi wér ci nit ci groupe WhatsApp da ngay envoyé loolu ma wax sànq. Da ngay envoyé nit ci audio nga wax ko ko nga ne ko na yem sama diggante man ak yow, nga audio ko ko, mu jël audio bi dugal ko ci groupe. Imagine loolu. Ah, loolu boo nit di weer bokk jullitam. Yàlla boo suturaalee boo ko bokk jullit, Yàlla suturaal la. Wallaay sa kaw la lay fekk suturaal la ba nga kontaan. Te xam ne loolu yow yaa ko liggéeyee. Waaye weerante bi groupe WhatsApp bi, weerante bi moo di yoon.
Mais Collé.
Weerante bi moo di yoon, nañ bàyyi weerante bi. Yow mën ko yow àdduna tamit am na ci ñoo xam ne buñ la xamal ne mën ko lu ndaw lañ la ci mën ko. Am na ci ñoo xam ne sax barki seen naa mu xam ne doo def doo wax yëf yi tilim. Wallaay azim ñu yàq sa der ci groupe WhatsApp bi nga xam ne yëf yi tilim la tey sa dara nga yàq te xamoo ci dara. Wala ñu jël sa audio ku nekk ñu yónnee ko ko ku ne sa noonu bu ne ñu yónnee ko. Ah, te fekk yow audio ba sax maanaam lañ fa wax sax wallaay lu jub la fi wax, waaye ñoom ñoo koy inventé jaxase ko. Ah, def lu leen neex ndax pour xam nga pour toroxal góor, góor nag kenn mënu ko toroxal. Góor kenn mënu ko toroxal ndax Yàlla bi, Yàlla mi ñu sàkk ñu ñëpp toroxalul kenn. Kon nag yow tamit ñoo nekk di toroxal nit ki di ko weer foo ñu ci toll naan moo fi def lii, moo fi wax lii. Ah, loolu tam man soo du yoon.
Doy na waar.
Man groupe WhatsApp bi barki Seydina Muhammad, man moom benn groupe mooy sama famille ñoom yaay kenn ma aw ma ci kersa. Man boo ma dugalee xaw ma la bu ma xëy ma la supprimer ma bind ma ba ma set. Man wax laa dama damaa weex diw, damaa weex diw yow bokkul sax ñu boole la fi. Yaa ngi toog sa kër demoo dikkoo ñu boole ci loo xam ne xamal moo tax ma xam sama bopp. Man soo xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk.
Wallaay wallaay.
Boo xamee sa bopp, gëm sa bopp, ah, xam fi ngay teg sa tànk, ci jaamu Yàlla la bokk.
Wallaay wallaay dëgg.
Ñu ne yow da ngaa soxor, ñu ne yow da ngaa bon, su fekk du loolu problème ngay bañ. Man soo ñu la gisee ni man damaa dëkk man am man duma kilifa. Man am na yoo xam ne duma ko jëfee. Duma ko jëfee. Man lu ma nar a wax dama lay taxaw ma wax la ko. Xaw ma nag nga yóbbu ma waxal ma loo xam ne waxuma ko muy sama noon nga defal ma ko te araam yóbbu ma ci ñoom ma la dama lay bàyyi Yàlla rek. Yàlla àtte ñu nag àttum Yàlla moo gën di nit. Gor kenn waru dañ ko war a di ko suturaal, rawatina groupe WhatsApp bari yi mën soo nga bokk yow benn nga bëgg a bokk ay fukki groupe WhatsApp lan ngay bu yàggee mën soo nag ay diw lañ dafay def nag. Loolu moo dëkk bi doo xam te ne nga war dëgg mënul ne. Ah, sa portable bi ñaan audio yi dugg da ngaa mën a ñëwandoo taal sa connexion lii la ñaata ñaata audio ak ci vidéo yoo xam ne kenn mënu laa comprendre. Ah, di weerante jikko ci WhatsApp bi nag te jigéen ñi ñun suñu ñun ñoo koy def. Ñun jigéen ñi ñoo koy def, góor ñi sax amuñu problème boobu. Ñun jigéen ñi mën soo dañoo war a xoolaat suñuy teg suñu tànk, ñu xoolaat suñu bopp, nañ dugaat rek yeddaat suñu bopp, ñu xam ñun ñooy kan, ah, te ñuy suturante suñu biir te bañ di weer nit. Yàlla weerul kenn, Yàlla weerul kenn, waaye nit ku mu yow moom moo lay weer, nit moo lay weer bëgg rek pour yàqal la. Ah, lañ bàyyi yooyu ñun Ñun bàyyi yooyu te delloowaat suñu xel yi ci Yàlla.
Waay waay.
Du imaginer góor rek nga bëgg a yóbbu audio fu ne nga teg ko fu ne nga def inventé. Da lay jaral sax nga fay nit mu wax mu mel ni koo koy wax te fekk kooku waxul. Kanay weer waxul. Kookoy wax mu traduire ko laa la wax, def ko ay inventé yoo xam ne ñu ne nit diw moo wax li koy diw la, baatu diw la. Te du baatu diw, loolu bëri na fi.
Wallaay dëgg la.
Bëri na fi Mansour, dañuy def ko audio ñu xoolal ñu parce que Seydina Muhammad laa la wax. Ñu def ko noo xam ne dugal leen la ko rek laa la wax ci groupe da ngay tiit. Wala ñu envoyé ko sa moromu nawle. Mansour, di nga audio yi na nit ñi def très attention Mansour. Naa la xamal loolu. Mansour, audio yi mu ngi toj dëkk bi de. Mansour, audio yaa ngi toj dëkk bi. Mu ngi toj dëkk bi Mansour. Imagine Mansour yow nga wax ak sa moromu nawle ba pare. Nga wax ak moom ba pare de moom du yóbbu ay waxam de. Yow nag sa yóbbu lay jël. Maanaam daal xaw ma daal nan lay defee audio bi yow waxul ci de. Ñu wax ci seen wax ju bon. Ñu traduire ko mel ni yow yaa wax. Ñu daal di lay weer. Imagine.
Doy na waar.
Ah, imagine loolu Mansour. Téléphone yaa ngi tëj dëkk bi, sëy yu bëri mu ngi fiy tas. Nga xam ne comme mooy nit comme yow rek mooy inventé ñoo tas sëy yëpp. Dégg nga, envoyé jël sa audio jabar, même bu dul sa audio jabar, sa jabar waxul, day inventé ba mel ni sa jabaray wax. Mu ah mu ne mën ko tey jii Aram tey mën nañ ko tey xaritam, tey noonam mën na jël tey audio yam traduire ko, def ko lu ko neex, ñëw envoyé la ko. Te fekk Aram moo ko yëgul tinul. Imagine ñu weer ko. Te bu ko defee nag bu seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Ah, bu ko defee nag yow nooy def? Brusquement doo wax waaye dina am loo xam ne yaa ngi ko jëm ci sa xol di ko xoolee sa jabar. Sëy yu bëri tas na fi loolu ndax audio yi Mansour. Man de nee naa su may audio damay xam lu audio, damay xam bu baax li may wax. Damay bañ ñu yóbbu ma, man damaa weex bunt. Sénégal soxor dafee bari. Buñ bàyyi weerante bi waaye te bëggante moo gën. Te bàyyi say jàmbur yi tas ba audio yaa ngi tas say jàmbur yi. Ak groupe yi dong moo koy andi, groupe bu ne nga ne fa salaamaaleykum, groupe bu ne nga ne fa salaamaaleykum. Yow doo bàyyi benn groupe. Yow mënoo adduna bi yëpp nga boole groupe yëpp ne da ngay bokk. Di gën a ko diw lekk na la mun ta nekk. Su yàggee ay fen dong lay doon, ay fen kese. Nga dootu wax mukk luy dëgg loo xam ne tam day intérêt nit ki doo ko fi wax. Kay ma ko jiyee nga xam nga ñu wax, ah yow de xanaa yëgoo diw lu mu def. Ah moom kat nangam ak nangam. Dugg na fii jaar na fee. Bu ko defee nag yow kooku jëlaat sa audio, imagine Mansour partagé ko ci dëkk bi. Dolli ci loo xam ne te yow mosoo koo wax, mosoo koo yëg, mosoo koo kii. Nañ delloo suñu xel yi ci Yàlla te xam ne fii Yàllaa fi ne. WhatsApp yii toj na fi de, WhatsApp yi toj na fi de, audio yii toj na fi, toj na fi say jàmbur yu bëri tas na fi ndax lii.
Dëgg la.
Ndax sa noon rek moom moo jël. Mansour nga mel ni yow yaay wax te fekk waxoo. Mu jël envoyé ko sa jëkkër. Te yëgoo tinoo. Imagine loolu ay wax yu ñaaw yi ñu ko bàyyi. Te groupe WhatsApp boo bokkee sa groupe famille baax na. Ak sa groupe boo xam ne da ngeen doon ànd depuis ngeen nekk xale, xam nga ànd nga ko loolu sax d'accord amul problème. Ku ne di groupe bu nekk tam nga bokk. Biir groupe bu ne nga bokk. Groupe yi rek moo fi andi problème yi Mansour. Ak di tas say jàmbur yi kese. Di la waxal loo xam ne yëgoo ci ne yaa ngi toog sa kër, yaa ngi toog sa kër. Demoo dikkoo, yaa ngi toog fi nga war a toog. Ñu tasaaroo la wax la. Wala tey jii nit sëy sëyam nga iñaane ko ko. Ah, il faut que dina xool ban pexe rek la mën a def jëkkëram. Ah, ba mu jot ci loolu.
Dëgg la.
Ah, ba mu jot ci loolu rek pour def digg yàq diggante boobu. Man bàyyi loolu.
Dëgg la.
Man delloo suñu xel yi si Yàlla te xam ne Yàlla rek a fi ne.
Dëgg la.
Mansour, Yàlla moo fi ne.
Kontaan nañu.
Léegi dafa gaaw, nañ bàyyi yooyu, nañ delluwaat suñu xel yi si Yàlla. Te bàyyi ñuy def. Xoolal saa boo xëyee ñu lay tàggu ci, ñu lay tàggu ci, mais ñu delloo suñu xel yi. Ñu delloo suñu xel yi. Ah, ñu delloo suñu xel yi.
Kontaan nañu ci yow.
Te dal moo gën. Te dal, nañ bàyyi groupe WhatsApp yu bari yi ñuy bokk. Nañ bàyyi groupe WhatsApp yu bari yi ñuy bokk. Baaxul. Baaxul. Groupe WhatsApp bu nekk mënoo ko jël sa téléphone, benn téléphone nga bëgg koo chargé 10 groupe. Mbaa téléphone bi dina ko àttan Mansour? Bu yàggee téléphone bi moo explosé de. Day explosé. Ndax liñ ciy dégg a tax. Liñ ciy dégg a tax.
Doy na waar kay.
Day explosé, man maa la wax loolu la, yenn groupe yu bari 10 groupe nga bëgg koo ànd.
Ah, kontaan nañu ci moom bu baax a baax. Xoole li mu développé am na solo, am na solo bu baax a baax. Moom mu nekk suñu xarit, nekk koo xam ne daf ñuy jàppale ci liggéey bi itam, ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ko sant bu baax a baax, ndax day sonn ci suñuy mbir. Ah, mi ngi sonn ci suñuy mbir bu baax a baax. Kon Collé, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di la sant, di la gërëm. Gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci émission bi. Maa ngi lay sant bu baax a baax, mais yow du tey, démb la.
Ah, yàgg na yow, maag yow wal fajiri, maag yow fu ne. Baax a baax sama waa kër, ah, waa Diourbel jeeg gi, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp. Ah, Ami Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Mais yéen waa kër ga, du ngeen jël Ami Ndiaye génnee ko kër gi? Du ngeen def loolu yéen? Ah, am Ndiaye boobu ngeen jël ko mu rax leen seen biir noonu di leen sonal. Ami Ndiaye ngeen koy yeew génnee ko kër gi. Ah, Mati moom day, Mati moom jaay na santam, Mati Seck la sant. Ah, Mariam, maa ngi lay nuyu yow it bu baax a baax. Ah, ay sama jeeg gi mën a taaj ñam, yiwén ci joxe ñam, ah, yiwén ci togg, yiwén ci yekk. Dañuy togg di ree, di xolli soble di ree, di xolli lujum di ree, di yekk di ree, di añ di ree. Billaay, yéen daal maa leen bëgg quoi. Ah, nit jàmm yi ngeen doon. Maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex, defal leen jàmm, ah, daxal leen seytaane, sàmm leen, sàmm seen njaboot. Ah, di nuyu itam sama papa jooju ak sama yaay jooju, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ah, Ndey Soda, maa ngi koy nuyu moom it bu baax. Ah, nekk xale bu baax bu mu bëgg moom it, ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna May itam maa ngi koy nuyu. Ah, sama jeeg yooyu maa ngi lay nuyu yéen it bu baax a baax. Ndioba Seck, maa ngi lay nuyu yow it bu baax, di nuyu waa kër ga yëpp, sama waa groupe maa ngi leen di nuyu. Ah, Ndey Soda mu ndaw, maa ngi koy, ay Ndey Soda, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Man dama jaar sa tur, Ndey Soda laay wax. Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi yeewoo diwaanu Touba, diwaanu Diourbel, maa ngi lay nuyu, sama soppe yi nekk foofu. Ndéem, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Baye Bass, ah, Modou Seck, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Xam leen ni xam nga, waaw, fu ngeen ma bëggee benn rek, bëggee naa leen fu ngeen yéen, Yàllaa ñu boole, yéen xam ngeen Yàllaa ñu boole. Ah, fi ngeen ma def foofu laa leen def, Yàlla xam na ko. Donc maa ngi leen di nuyu, di leen sargal bu baax a baax, di gën a am mbégte ak contentement ci liggéey bu baax bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey foofu. Sala, maa ngi koy liggéey bu baax a baax, sama cuisinier bu mag bi nga xam ne moom togg rek lay def. Ay Sala mën a togg, ah, doy na waar. Sala daal vraiment ñu ngi koy ñaanal loxo bi wér, xel mi di gën a naat, ah, muy gën a meññi. Vraiment ñu ngi koy ñaanal suñu borom lafal ko cat, mu nekk fee nga xam ne moo nekk Grand Diourbel di chez Milka, di def yu baax. Ñu ngi leen di invité ñëpp ngeen fay faral di dem di jënd yu baax ya, ndax kat saf na te neex na. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi foofu Diourbel, maa ngi lay nuyu. Gars yi, maa ngi nuyu ñëpp. Sama turandoo bi nekk foofu, Mansour, ah, day faral di suivre émission bi, moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu képp koo xam ni fi mu nekk nii yaa ngi suivre direct. Arab Diop, bu see sa liste ba pare na nga dil ma ko. Ah, di nuyu képp koo xam ne Abi Ndaw moom maa ngi koy nuyu. Abi Ndaw moom sama yëfu bopp la, donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di wax ne yow duma la fàtte si émission bi, même bu ma la limul itam, xamal ne yow yaa ngi ci xol bi. Ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal sa waa kër yëpp, ah, di ñaanal say dëkkandoo, di ñaanal képp koo xam ne sa sopp nga, say rak ak ñëpp. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawfeex, ah, di leen ñaanal bu baax a baax. Di ñaanal soppe yi nga xam ne ñu ngi diwaanu Yoff, ah, di ma bàyyi xel, ah, samay gayen lañu, ñoom it ñu ngi ci YouTube bi di def liggéey bu am solo foofu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Cambérène itam, ah, ñu ngi leen di sargal bu baax a baax. Gis nañu commentaire yi, gis naa message yi ngeen ma envoyé itam, ah, ci sama email. Kontaan naa ci bu baax, di wax ni dinaa gën a góorgóorlu incha Allah, seen xol di gën di set. Man moom xam nga Yàlla suñu borom moo ma dimbali, ndax dafa maa boole ay nit yu ma bëgg yoo xam ne seen bëggeel ci man dafa fort. Vraiment ñu may jàppale chaque jour, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, fu mu mënta toll ci àdduna rek, lépp lu may def ñoom ñi ngi taxaw sama wet. Loolu dama ko am, man dama am ay nit yoo xam ni lu may def rek ña nga taxaw sama wet. Ah, bëgguñu ma am gàcce benn yoon, bëgguma ma arrière benn yoon. Kon nag yéen ñi nga xam ne samay soppe ngeen, ku lim jum, te dañuy toll ci benn Sénégal boo xam ne soppe yombul, mais da ngay am ay nit yoo xam ne dañ lay bëggal seen bopp. Ah, looy def lu mu ndaw ndaw ndaw, dañu bëgg mu nekk lu mu mag. Ah, parce que lii biñ koy tàmbali, liñ bëggoon def sax du lii, mais après ñoom ñoo ko song song boo xam ne da ngay xam ne yow amatoo droit samedi jot nga ne yow loo def émission, loolu xalaatatuma ko. Kon nag yéen soppe yi, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di gërëm sama téer yi nag. Ah, sot sotoo bi ñu ma sot sotoo malal ñëw jaar fii tey, ah, bettee ma ko nii, ma sama xol sedd lool nag. Ah, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yokku xéewal yi, yokku man-man bi, yokku liggéey bi te yokku loxo bi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Ah, borom xolu jamaa bi nga xam ne baax la def, lu ñu xewle mu ñëw sol ay dàllam, dooleel ñu, taxawuñu, ànd ak ñun. Du benn du ñaar boo xam ne ñëw na ànd ak ñun, dooleel ñu ko nag. Malal ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di nuyu waa Mbaye Fashion itam, ah, waa Mbaye Fashion, muy Soukru Fashion, ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Ñoom ñi ngi waaj tabaski gi. Ah, xam naa daloon ngeen maa yëppil man fi mu nekk nii Mbayeen. Waa Mbayeen Fashion, yëppil leen ma bokk. Ah, Mbayeen Fashion, waaw, yëppil leen ma bokk. Ah, ñu ngi yëppilaat leen ma bokk. Waaw xay, waaw, merci Adam. Waa Mbayeen Fashion, yëppilaat leen ma. Ah, ñu ngi leen di ñaanal ñoom it suñu borom defal leen xéewal, Defal leen wërsëg bu yaatu, jàppale leen ci place bi mu gën a yaatu, gën a dox. Ndax kat ay loxo yu set lañu yor, macha Allah. Di ñaw ñaw yu rafet yoo xamante ne nii ñu ngi koy ñawal jigéen ñi, di ko ñawal góor ñi. Képp koo xam ne bëgg nga ci, mën nga enregistré numéro bi muy 77 518 22 34, 77 518 22 34. Boo enregistré numéro bi, di nga am WhatsApp bi. Boo contacté mami, lépp loo soxla rek ñoom dinañ la ko defal nicement, tranquillement. Yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan itam, da leen faral di partager waxtaan bi. Boo xoolee, booy seetaan vidéo bi, dina am fu ñu la bindal commentaire, am fu ñu la bindal partager. Donc foofu dee koy bës à saa su ne, day bokk ci luy tax waxtaan wi di mën di gën di yaatu. Waaye itam bu ñu leen envoyé lien yi, ngeen dem ci Teranga TV bi, wooy leen di abonné, wooy leen di abonné te it di bàyyi seen xalaat foofu. Yéen ñi nga xam ne yéen ñu ci groupe Facebook bi itam, di groupe Mansour Diop bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax ni wooy leen itam di doxal liggéey bi foofu. Salimata Diouf, gis naa liggéey bi nga def foofu yow it, ñu ngi lay si sant bu baax a baax, di la gërëm. Waaye woy leen di abonné foofu, waaye itam woy leen di def seen commentaire, ñuy discuter foofu, ñuy xam thèmes yi ni ñu koy organiser ak ni ñu koy jukkee. Ndax kat yëf ñëpp la, te yëfu ñëpp moom yëfu ñëpp la, du nekk nen boo xam ne dañ koy baxal, waaye dañ koy mel ne seen ñëpp ngeen capp ak seen mburu lekk. Kon nag mbir mi seen mbir la, mi ngi noonu. Ñu gërëmaat képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel waxtu bi. Waaye comme fi ma ko waxee woon sànq rek, nañu defaraat jikko yi, nañu defaraat jikko yi, te mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, nañu yaraat seen bopp, nañu yar seen bopp. Mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, nañu yar seen bopp. Ndax kat munoo nekk kilifa ci réew mi, yor ay ndombal tànk, dañuy doxal suñuy soxla, moo xam ci réew mi la, moo xam ci bitim réew mi la. Waaye bés bu ne yaa ngi def lu lay tuutal, bés bu ne yaa ngi def loo xam ni dalay ñàkkal fayda. Loolu bokkul ci loo xam ni ñun bëggee nañ ko, bëgg nañ ko ci ay mag yu mel noonu. Ndax kat tey bu ngeen xoolee internet bi tey ak démb, Moustapha Cissé Lo ma nga fa di dagg ay saaga yoo xam ne dara gënu koo ñaaw, di ko saaga entre Farba Ngom ak Yakham Mbaye. Ñoom ñëpp nekk ay kilifa ci réew mi yoo xam ni dañ leen a jox suñuy ndombal tànk ñu gérer ko. La ñuy lekk par weer, ñun ñoo leen koy fay, muy man ak samay moroom. Ndax impôts yi ñuy fay, taxes yi ñuy fay, ñun ñi nga xam ni ay liggéeykat lañu, ci taxes yooyu la ñuy jël ñun ñoom di leen fay seen salaire. Ñu wàññeekuwaat jiite ñu ba pare, waaye itam diñu ñàkkal fayda, ñàkkal fayda mu taweesu. Ngay def sa vidéo wala ngay def sa live wala ngay def sa enregistrement wala nga def sa audio, di dagg ay saaga nday ba pare ñu siiwal ko ci internet bi. Loolu dara gën koo ñaaw, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Bàyyi leen tamante dëmm bi ngeen commencé nekkee. Démb ak barki démb yéen a àndoon, démb ak barki démb kenn déggu leen woon, yéen a àndoon, yéen a àndoon. Lan moo tax bi ngeen àndee di def seen i mbuxum? Lan moo tax bi ngeen àndee di def seen i naxante? Lan moo tax bi ngeen àndee di nax sénégalais yi boobu xuloowu leen? Mais yëfu bandi moo mel noonu, yëfu bandi noonu la demee quoi. Bu ñuy ànd, ànd nañ, mais bu ñuy taxal ko ñaaw rek lay nekk, ñaaw rek ñaaw. Yar leen seen bopp, ngeen xam ni sénégalais yi maanaam gënu leen sénégalais yi nga xam ni ñu ngi toog seen biir kër yi, di war a fay courant, di war a fay location, di war a joxe dépense. Te loolu ñuy def noonu, yaakaare wuñ ko lu dul ci li ñuy liggéey ñoom pour am ko, yaakaare wuñ ko ci lu dul koom-koomu Sénégal dox. Yéen ngeen nekk ci kaw di tamante dëmm, di saagante guddi ak bëccëg. Loolu yàpp sénégalais yi mun koo wees, yëpp sénégalais yi mun koo wees. Moustapha Cissé Lo bu fekkente ne moom mi ngi dox ba léegi, kon Sénégal li ñuy wax kumba am ndey la ak kumba ñàkk ndey, loolu am na fi. Assane Diouf dafa taxaw fii saaga président de la République, ñu jësi ko këram 6 heures du matin. Waaw, Moustapha Cissé Lo bu fekkente ne dafa taxaw def audio dagg saaga ndey, Sénégal yépp di dégg, pour man warul fanaan këram. Bu dee réew mi yoon dox na fi, Moustapha Cissé Lo warul fanaan këram, parce que amul droit boobu, amul droit boobu. Mu taxawaat Assemblée nationale ni képp koo xam ne yaa ngi dugal drogue ci réew mii, moom xam na la. Tekki ni bu leen état bi neexee nañ ko convoqué moom mu ñëw. Ba tey kenn convoqué wu ko. Mu mel ni Sénégal nit ñi ndey yi dañoo gënante. Mu mel ni Sénégal ndey yi dañoo gën, maanaam kenn sa ndey moo gën sama ndey, te kenn war sa nangu lool. Man de du ma ko nangul kenn, du ma nangu ndeyu kenn gën sama ndey, man du ma ko nangul kenn. Kon bépp sénégalais maanaam waroon nangu lool. Ñun dañ fi nekk, ñu nekk ay sénégalais. Képp koo xam ne citoyen nga boo xam ne remplir nga conditions yi nga xam ne moom la citoyen war a am, kenn ëppale wu la ci Sénégal, kenn ëppale wu la ci Sénégal. Mais ay mag yoo xam ne amuñu orma seen bopp, amuñu fulla seen bopp, amuñu fayda seen bopp, mag ñooñu ñooñu jiite, ñooy nekk ci télévision yi di dàgg sante. Ana góor ak dàgg sante? Ana góor ak dàgg sante? Waxuma la kilifa, mais ngay dàgg sante ak sa moroomu kilifa ci réew mi. Ñun xale yi ñu toog di leen xool, suba ñu ni ñoom la ñu war a roy. Ñun ñoom bu ñu leen royee, kon Sénégal bu gën a dellu ginnaaw la ñu am. Sénégal bu gën a dellu ginnaaw la ñu am. Respecté leen sénégalais yi, ngeen xam ne foofu ngeen ne dañ leen fa teg.
Bis dina ñëw da ngeen fay jógee. Ndax bàyyi leen xel ni nguuru Yàlla rek a dul jeex. Mais képp koo xam ne yor nga ndombal tànk fii ci réew mi, bis dina ñëw ndombal tànk bokk ñu la joxoon, askanu Sénégal da koy nanguwaat. Kon ndombal tànk buñ la mënta jox, bul am système mukk ba def ko ngànnaay wëlbatiku di ko xeexee ak askanu Sénégal. Parce que ndombal tànk bu am, ñun askan wi ñun ñoo la ko jox. Mais respecté leen Sénégalais yi, respecté leen Sénégalais yi. Mbooleem ñu fiy wax, ñi nga xam ne ñi ngi wax, xeexaluñ Sénégal, xeexaluñ askanu Sénégal, xeexaluñ kenn, seen bopp rek, seen bopp rek. Fu waay mën a jaar pour nax Sénégal yi dem fay jaar, mais sa bopp rek ngay xeexal, sa bopp rek ngay waxal, lu feesal sa poche rek ngay waxal, lu dimbali sa njaboot rek ngay waxal, lijjanti woo Sénégal yi. Ci Sénégal boobu la ñu ne, Sénégal boo xam ne ay njiit yoo xam ne naa fekk ñoo ci ëpp, Sénégal boo xam ne ay njiit yoo xam ne ay sàcc ñoo ci ëpp, Sénégal boo xam ne lijjanti wuñ seen askan, lijjanti wuñ seen askan. Ndox maa ngi fii boobu ak léegi ñu nekk ci ay jafe-jafe yu métti. Pour nga am ndox problème la, pour nga am ndox problème la. Am na si ñoo xam ne am nañ ko, mais am na ñoo xam ne pour ñu am ndox il faut ñu toog ba 3 heures du matin nga soog a am ndox ci réew mu mel ni Sénégal. Ñuy jël ay milliards di ko sàcc, di ko rawale. Waxuñu ngeen wëlbatikuwaat taxaw di ñu manqué respect, taxaw ci télévision yi di daggalante ay saaga ndey. Loolu yépp Sénégalais yi mënu koo weesu. Te Sénégalais dañoo war a am fulla, dañoo war a am fayda. Ñu xam ne teg yi nga xam ne ñoo fi ne ak teg yi nga xam ne ñoo yóotu baatu réew mi, du ñoom ñoo war a doxal réew mi. Billahi wallahi tu caaxaan, dañuy gën a sànq, parce que ay sàcc fi nekk, ay trafiquants faux billets ñoo fi nekk, ay fenkat ñoo fi nekk, ay nit yoo xam duñu wax dëgg suba, duñu wax dëgg ngoon. Ñoom ñoo nekk, ñoom ñoo ñu diriger, ñoo nekk suñu kanam. Ñoo ñu nekk ay gumba lañu, te gumba bu la jiitee mënoo wax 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 ba yóbbul la fi nga xam ne foofu nga bëgg a jëm. Te loolu moo am ci Sénégal, loolu moo am ci Sénégal. Ay nit yoo xam duñu wax dëgg mukk suba ba ngoon. Dund baa ngi nii, ni ñu ko waxee woon yëpp dund bi amul. Keroog bi nga xam ne mbas bi dugg na fi, Sénégal yëpp jël seeni mesures, ku nekk toog sa biir kër, toog nëbb sa bopp pour mbas mi bañ laa dal. Ñu génn fii dañ leen di jox ndimbal, dañ leen di jox ndimbal, furaas dallu xëddeen, furaas dallu xëddeen. Amul benn ndimbal loo xam ne ñu jot nañ ci. Ku bokkul APR doo am ci ndimbal li. Loolu moo am. Am na si ñoo xam ne binduñu leen, te Sénégal fii ñëpp fi bokk nekk, ñëpp fi bokk yem. Mais dimbali leen Sénégalais yi, dimbali leen Sénégalais yi. Ñu ngi dund lu metti loo xam ne dafay gën a pire, te kenn yóbbewuñu ko ku dul yéen, yéen ñi nga xam ne yéen ñu waroon a jiitu ba pare taxaw yàqal ñu. Nit ñi di xëy amuñu liggéey, ñii di xëy di taxale, ñii di xëy amuñu fuñ jëm. Ah, borom kër yi am ay jafe-jafe, entreprise yëpp taxaw nañu, amul benn liggéey boo xam ne dox na, amul benn liggéey boo xam ne dox na. Ñu wàññeeku waat di ñàkk ay kilifa yoo xam ne liñ ñu amalee woon njëriñ ci réew mi kenn xam ko, amoon njëriñ lool ci réew mi, amoon yaakaar lool ci réew mi, doonoon ay nit yoo xam ne ñun dañ leen bëggoon di roy fu ñu toll. Ñooñu mbas mi di leen fi jël par kenn di leen yóbbu, mbas mi di leen fi jël par kenn di leen yóbbu. Au lieu ngeen xalaat seen bopp, xalaat ni mbas mi mën na nekk mujjantalu àdduna, mbas mi mën na am fi ngay jaaree yow àdduna jeex, mbas mi mën na am yow doo ci mucc, da ngay dee par force. Waaye yow xalaatoo loolu, yaa ngi xalaat suuf soo rawale, yaa ngi xalaat xaalis boo sàcc, yaa ngi xalaat compte jàmbur boo jël, yaa ngi xalaat diggante jàmbur boo tas, yaa ngi xalaat jullit bi nga yàqal ko, yaa ngi xalaat, yaa ngi xalaat, yaa ngi xalaat, te li ngay xalaat yépp lu bon la loo xam ne buñ ko këppoon sa kaw doo yenn. Sénégalais dafa dëgër fit, Sénégalais dafa dëgër fit. Kan moo ñu wax ni bu mbas mi jugee fii amul leneen lu gën a pire mbas mi lu war a ñëw? Kan moo la wax ne loolu mënul ne? Am benn problème boo am ci réew mi, au lieu Sénégalais yépp concentré wu ci loolu pour loolu jóge fi, waaye tey lañ gën a soxorante, tey lañ gën a iñaanante, tey lañ gën a mën a yàqalante, tey la ku nekk mën a toog tey di xool luy jam paaka sa morom nga koy def. Mais pour lan? Pour lan? Pour lan? Moustapha Cissé Lo buy wax léegi la commencé wax, bi nga xamee dem na ba amatul accès ci gouvernement Macky Sall. Mais Moustapha Cissé Lo kenn daaw ko dégg muy wax. Mais dafa am ñoo xam ni ay mer ngemb lañu. Man bés bu ne ma waxoo, boo xoolee Ousmane Sonko mi nga xam ni tey ñun ndaw ñi bokk nañ ci ñi nga xam ni moom la ñu jot a yaakaar bu néew, parti bi mi ngi commencé indi ay féewaloo, ñii ñi ngi jaar gauche, ñii ñi ngi jaar droite, ñi ngi commencé tamante dëmm, te ñoom nekk guñ sax maire, amaguñ sax, gañe guñ sax maire, ñi ngi commencé tamante dëmm. Boo duggee ci internet bi fi nekk nii, ñi ngi commencé tamante dëmm. Ku nekk naan ma Ousmane Sonko maa koy utal nit, ki naan Ousmane Sonko maa koy jàppale, Ousmane Sonko, ku nekk di jël Ousmane Sonko di ko tax. Am ay défaillants yoo xam ni commencé nañ jël Ousmane Sonko def ko gaañ, parce que réew mi nag loolu moo fi am.
Ku ànd ak président ba mu wóorul ni mandat bi bu ñëwee moom du faluwaat, nga rocceeku nank dem xool ci ki nga xam ni jàpp nga ni ëllëg moo war a falu. Muy ay défaillants yoo xam ne commencé nañ ko. Moo tax Ousmane Sonko kuy am problème la nekk, kuy am problème lay nekk. Yàgg naa ko wax te loolu man gëm naa dina am. Ku am problème lay nekk parce que dafa am ay défaillants yoo xam ni ñoo ko commencé daw di dem ci moom. Am ay nit yoo xam ne xamuñu nu réew di doxee, di daw di dem ci moom. Ay requin yoo xam ni lu Sénégal ñàkk ñoo ko xañ, ñu ngi commencé di daw di dem ci moom. Tam ñun moom lañ amoon comme yaakaar boo xam ne sax au moins dina fi jëlee li fi dañ. Waaye man lii ma gis dama naan mburu foofu ko fëri. Ñun ñoo nar a dee rek, ñun ñoo nar a dee, ñun ñi nga xam ni ñoom fi ñu am accès ñun amuñu fa accès, fi ñu mën a yem ñoom mënuñu fa yem, fi ñu mën a yóbbu seen bopp ñun mënuñu fa yóbbu suñu bopp, fi ñu mën a egg ñoom mënuñu fa egg ñun. Ñun ñoo nar a am problème parce que ñun ñooy nekk suñuy entreprise yu ndaw di taxale, di fay ay impôts yu cher, di fay ay taxes yu cher. Panneau publicitaire boo ko sampee tey, bu ñëwee buñ la fayee ko doo bëgg lu toj panneau bi. Ñun la ñuy sonal, ñun ñi nga xam ni ñun lañu war a mën a jàppale, parce que lu mu dee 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 ñun ay gor lañu yoo xam ne li ñu Yàlla may ñun dañ cee yem toog, mais ñoom ay jaam lañu yoo xam ne li leen Yàlla may dañ koo xeeb, lekk seen wàll, lekk suñu wàll. Tey ñun ñëpp heure boo xëyee boo amee sa benn 1000 francs da ngay sant Yàlla suñu borom nga toog sa biir kër. Mais ñoom ay milliards la ñu am, taxul ñu doyal. Ñu ngi woy di sàcc suuf askan wi di dëkk, ñu ngi woy di sàcc askan wi di continuer di sàcc alalu askan wi di def seen poche, di nax askanu Sénégal ba kañ? Loolu nag àq la boo xam ni boo xoolee après ñoom ñëpp gis nga leen, ay dee yu bon sax la ñuy dee après, seen mujj ñëpp amu ci kenn koo xam ni sa mujjantal dina neex. Ay workat rek, ay workat ñoom ñoo war président Ablaye Wade, ñoom ñoo fi nekkaat rek di wax, waaw, ñoom ñoo fi nekkaat di wax, ñoom ñi fi nekkoon ñoom ay workat la, ñoom ànd ñoo kenn. Ñi doon ŋàññi président Ablaye Wade yëpp di ko ŋàññi di ko ŋàññi ba far président Macky Sall, ñoom ñoo rocceekuwaat doon tagg président Macky Sall rek, rocceeku nañ, ña ngay xas président Macky Sall di tagg Ablaye Wade ak Ousmane Sonko. Wor rek, wor rek, wor rek, wor rek, gëmuñu dara, gëmuñu dara, wor rek, wor rek, fu ñu mën a jaar ba wor askanu Sénégal ñoom noonu la ñuy def, wor rek. Ay njiit yoo xam ne wor rek, wor rek, seen àdduna yëpp wor la, seen àdduna yëpp wor la. Waaye nag bu ngeen xalaatee ni jamono bi fi président Ablaye Wade di nekk amoon na fi ay ministres yoo xam ni daawuñu wax ak sénégalais yi, amoon na fi ay ministres yoo xam ne dañoo jàppoon ne ñoom ñooy jarbaatu Yàlla, amoon na fi ay ministres yoo xam ne dañoo jàppoon ne ñoom ñooy doomu aadama, waaye ñun duñ ay doomu aadama, ay mbaam lañu. Am na fi ay ministres yoo xam ne dañ daan kokot kokot di dosé di dawal ay oto yoo xam ne ay milliards lay jar. Te ministres yooyu ñooy dugg ci super yi fi mu nekk nii di bundu xatal di xat-xatloo ak nit ñi. Ndombal tànk gi ñu amoon ci réew mi yëpp tekkeetuñ dara, tekkeetuñ dara. Ndombal tànk yi ñu amoon ci réew mi di def lu leen neex léegi tekkeetuñ dara. Yéen ñi fi nekk itam noonu lay demee suba, da ngeen fiy jóge ñeneen ñëwaat, après yéen du ngeen tekki dara. Kon nag rafetal leen moo gën saagante bi, rafetal leen moo gën xasante bi, rafetal leen moo gën wax yu ñaaw yi ngeen di waxante. Sénégal da ngay dem ba benn instant doo bëgg lu dul jaay sa wàll yow génn Sénégal. Sénégal da ngay dem ba benn instant doo bëgg lu dul jaay sa wàll rek yow génn Sénégal, parce que fen, jëw, wor rek, fen, jëw, wor rek. Koo àndal jàpp ni kii sa soppe la, bu subaa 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 suba mooy nekk sa noon boo xam ne du bëgg lu dul jël bar dollo barke salade fatiha. Loolu moo am ci Sénégal, fen, wor, sàcc, jeex na, jeex na, amul leneen. Mais loolu ba kañ? Nañu rafetal jikko yi. Gis na ku am lu la naqari xoolal sa bopp, xoolal sa fii. Ku am lu la naqari rek xoolal fii. Yàllaa fi nekk pour ñëpp, te Yàlla mooy dimbali ñëpp, Yàlla mooy fay ñëpp. Képp ku am lu la naqari xoolal sa xol. Boo xoolee sa xol di nga xam lan moo la yóbbee la naqari. Dañuy bëgg, dañuy kontaan, dañuy dund féex, ñun duñu mer jamais, au plus grand jamais. Suñu xol dañ koy neexal, suñu xol dañ koy bégee, dañuy dund xàppi, dañuy dund tranquille, parce que wóor nañu ni duñu yéene kenn lu ñaaw. Barke salaatul fatiha, du ñu yéene benn doomu aadama lu ñaaw. Man dama koy wax heure bu ma xëyee, bis bu ma xëyee ba yéene doomu aadama lenn loo xam ne lu koy gàllankoor la, maa ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam mu këpp ko sama kaw. Billahi wallahi taala, du ma yéene doomu aadama lu ñaaw, du ma yéene doomu aadama lu bon. Billahi wallahi taala, képp koo xam ne am nga lu la naqari, xoolal sa xol, tëddal ba guddi nga xool sa xol. Waaw, boo bëggee bëgg rek bëggalal jaam ñëpp, boo bëggee bëgg yeneen ñëpp jàmm, boo bëggee bëgg bëggalal ñëpp. Parce que yeneen bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko laaj Nit ki su bëggee am jàmm, nu muy def? Yeneen bi tontu saxaaba yi ni leen boo bëggee am jàmm, da ngay yéene ñëpp jàmm. Loolu mooy wax ci. Mais réew moo xam ne kenn yéenewul sa morom jàmm, kenn yéenewul sa morom jàmm. Mais am leen fulla, bu leen kenn même tuuti sama technique.
Yow daal bu leen toppatoo, doxal sa dox. Yow daal nga la fàttalee te dox sa dox. Non, non, bu leen may bës, doxal sa dox. Ba joma jot, bu leen wutal bës, doxal sa dox. Yow daal bu la tardeel, doxal sa dox. Ñii matuñu kilo sama kilifa boole ci ñaan doxal sa dox, doo leen kilo si dara. Yow daal nga la fàttalee te nga dox sa dox. Non, non, bu leen may bës, doxal sa dox. Yow daal bu leen toppatoo, doxal sa dox. Ba ñoo ma jot, bu leen wutal bës, bàyyi mu dem. Yow daal bu la tardeel, doxal sa dox.
Loolu la rek. Ah, na ku nekk am fulla, na ku nekk am fayda, na ku nekk am fulla, parce que dafa am benn mag bu may waxtaanal keroog, mu ni ma: Mansour, réew mi ñaar moo fi nekk léegi yoo xam ne moo lay dimbali. Man ko ban ak ban? Mun ma am jom ak am fit. Mun ma soo amee jom, heure boo xëyee la nga war a nekk, demal nga nekk ci. Gis nga ku taxaw sa kanam ni ma ni la kaay ma dimbali la, man ko amul ma boo amee yet dóor ko ko, bu nangu kenn ku la dimbali. Mun ma taasal sa life nga dem xarel sa bopp, sa digganteeg réussir bu ci doxalee kenn. Yow gëmal ni yow yaa war a mën a def le tout pour réussir, mais bu ko yaakaar ci kaw kenn. Mun ma loolu mooy jom. Beneen bi si des mooy fit, bu ragal dara. Barke salatu fayda, parce que ci réew moom lañ toll, réew moo xam ne nit ki doo ko def, doo ko wax, amoo ci moom benn xol bu ñaaw, amoo ci moom benn yaakaar bu ñaaw. Kooku mooy nekk sa kanam, nekk sa noon boo xam ni heure bu xëyee lu mu liggéey lu ne def ko ci enveloppe, dem paas dëkk ak dëkk, dem ni kii de mi ngi liggéey, damaa bëgg mu daanu, kii mi ngi liggéey, damaa bëgg ñu dàq ko, ñii seen sëy neexuma, damaa bëgg ñu tas. Ci loolu ngay xëy, ci loolu ngay gont. Moo tax Wally Seck aram loolu bëgg naa nga.
Hey, du ma tiit, du ma rag, kenn mënu maa toppatoo. Déedéet, buur Yàlla ma di kenn mënu maa soko seen xoo. Wóor na Yàlla mënu.
Wally Seck dafa am benn woy bu mu naan li nga daj ci man, boo ko dajoon ci yow weesu fii. Maanaam li nga daj ci man pour ma tardé, boo ko dajoon sa bopp yow weesu fii. Te effectivement noonu la demee. Maanaam li ngay daj ci nit ki pour mu am problème wala mu am ay jafe-jafe wala mu nekk ci lu bon, yow boo ko dajee ci yow da ngay réussir. Donc na doomu aadama bu ne gëm ni bi la Yàlla di sàkk tàgguwul kenn, bi la Yàlla di bind tàgguwul kenn, bi muy def ruus ci sa yaram tàgguwul kenn, bi muy signé ak yow contrat ngay nekk représentant ci kaw suuf tàgguwul kenn, bi mu lay wàccee ci kaw suuf ngay juddu tàgguwul kenn, nga nekk liir ni ngay mu lay toppatoo ngay màgg di dem tàgguwul kenn, bis bu la fiy jëlee du tàggu kenn. Kon Yàlla moomu rek nga war a ragal, Yàlla moomu rek nga war a tiit, Yàlla moomu rek nga war a dox sa diggante ak moom te bu ci dugal kenn. Nga xam ne lépp lu dal sa kaw Yàlla la, mais bu dul Yàlla kenn mënul ci yow dara. Nit ki foofu nga njëkk a gëm loolu. Bu kenn nangu ko la xoxotal, bu kenn nangu ko la teg stress, bu kenn nangu ko la teg fitna, bu kenn nangu ko la sonal, parce que am na ñoo xam ne ñoom duñ bëgg. C'est que billaay dafa am nit ñu mel noonu, ñoom maanaam ñoom duñ bëgg. Est-ce que fi mu nekk nii am na benn jabar bu toog?
Hey, du ma tiit, du ma rag, kenn mënu maa toppatoo. Déedéet, buur Yàlla ma di kenn mënu maa soko seen xoo. Wóor na Yàlla mënu maa tiit benn yoon. Dama yor jinne mu ngi di faramaare.
Man ragal nanu lu coow lu coow lu coow lu coow lu coow bi bare.
Donc loolu la arab bu ma rey, waaye na ku nekk xam ni kenn mënu ci yow dara. Donc continuer leen, ngeen am fulla, ngeen am fayda, bu leen xeex, bu leen xuloo, bu leen téesante, bu leen daggsante. Heure boo xëyee la nga war a nekk, nekk ca. Heure boo xëyee rek li nga war a def, def ko. Boo paree demal nga toog sa kër. Bu la kenn teg stress, bu la kenn teg naqar, bu la kenn teg métit. Ku mer tampi, ñun dañuy bëggee. Képp koo xam ne rek da ngaa mer, tampi, ñun dañuy bëggee. Fuñ toll dañuy bëgg, ñun loolu la ñu gëm te loolu laay ñaan yéen ñi nga xam ne samay soppe ngeen surtout, parce que dafay am ñenn ci yéen yoo xam ne damay waxtaan ak ñoom, may gis. Allo?
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, Mansour. Barke de, damaa waaf. Damaa waaf. Barke yonent bi, damaa waaf.
Émission baa ngi wàcc.
Wuu, wàccul.
Man daal
Fi mu doon nii. Fi mu doon nii émission bi. Dafa jël boppam rek téye ko.
Waaw, kontaan naa. Ah, loolu la rek.
Barke yonent bi.
Sali, ñun dañoo sonn.
Non, c'est vrai, Mansour.
Soxor gi am ci dëkk bi dafa doy waar.
Non, mun xool foo ko natt nag weesu na ko.
Te xam nga man lu ma jaaxal. Dafa am ñoo xam ne ñoom duñ bëgg.
Xalaatoo ko ci àddina.
Te bëgguñu kenn bëgg.
Mukk ci àddina.
Waaw, am na kanam yoo xam ne boo leen xoolee duñ naay quoi. Am na kanam da nga koy xool muy naay.
Leer.
Naay quoi.
Leer zéro.
Voilà, waaw, muy naay.
Xamuñu fu air bi di jaar.
Waaw, mais
Heure yu ñu xëyee ñoo ngi tàng. Boo waxee ñu ne Yàlla bi chaque jour, Yàlla bi chaque jour day tàng, day féex des fois di.
Rek.
Am na heure boo xam ne day féex de.
Waaw, mi ngi noonu.
Mais duñu féex, fu ñu toll ñoo ngi ëpp.
Waaw.
Ëpp.
Ah.
Teg seen bopp tàngaayu Yàlla, teg seen bopp coono àdduna.
Billaay.
Ne diwa ma ko def, diw ban moo la ko def?
Kenn defu la.
Kenn tooñul kenn. Ku mer kalaamel sa xol.
Ay, wallaay, wallaay, wallaay.
Kenn tooñul kenn, kenn jotewul ak kenn dara. Lu waay lu metti waay moo ko teg boppam. Lu neex waay moo ko teg boppam. Kon nag nañ jël xol yi rafetalaat ko. Yaa ngi may dégg?
Billaay, maa ngi.
Loo yéene sa bopp ci lu baax yéene ko ñëpp. Loo yéene sa bopp ci lu baax yéene ko ñëpp.
Billaay, billaay, dëgg la.
Man de nee naa la, man mii Juuf, lépp lu ma yéene nit rek yal naa ko ca jiitu.
Billaay di caar, am na ñoo xam ne.
Barke yonent bi.
Am na ñoo xam ne.
Xalaatuñu ko, duñ ko wax, duñ ko wax, seen xol mayu leen ko pour ñu wax ko. Ah, yow daal mun nga ne si àddina bi ne Mansour daal warul naayyi, warul nalli, warul xàppi. Yow boo bëggul xàppi, bàyyi nit yi ñu xàppi.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Yàlla ñi bëgg lu baax lay àndal. Boo bëggee lu bon day da lay teg lu bon, nga nekk ak sa lu bon ba faw.
Mi ngi noonu.
Tant que bëggoo lu baax doo revenir.
Aram, jox ma sa liste bi, waaw.
Munta ne. Tant que bëggoo lu baax doo revenir sa àddina bi. Yàlla moo ñu sakk ba ñuy juddu, ku nekk defal na la li ne sa destin.
Wallaay.
Ku nekk boo xamoon ne boo ñëwee ci àddina lii ngay fekk, am na ci loo xamante ne sax doo ko bëgg. Ah, mais man nga bëgg a yor sa coono àdduna, bëgg a yor sa problème, ba bëgg ma kaa ñëw indil, du ma ko nangu. Dama lay jël ak moom yëpp jox la foo xam nga jëm ak moom.
Waxati ko.
Ah.
Waxati ko de.
Nit ñu bëgg jàmm ñooy ànd. Ku bëggul jàmm nag yow yaa xam. Boo toogee sa njegenaay ba tëdd sa lal bee, di nga xam lan nga def.
Bilaay, dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Mais jàmm zéro. Am na ñoo xam ne ni nga ko waxee rek, du ñu xàppi, bëgguñu kontaan, duñu ree, duñu bég. Pour lan? Jël soxor rek kii ko mbuboo ko.
Xol da nga koy dundal.
Ah, xol da nga koy dundal tamit.
Waaw, xol da nga koy dundal de.
Kanam mooy nit.
Billaay.
Sa xol bu neexul rek sa kanam du naali tamit, ah.
Fu ñu la fekk rek nga ni ñum.
Mais fi mu toll nii sa tailleur rek lay woo rek, mënu la fexe ba jot. Nee naa ko ligne bee saturé rek, insister.
Ah ah.
Malal.
Ah, maa Ndeysaan.
ak waa këram.
Ah.
Est-ce que woo ko si sa beneen numéro?
Ah non, xoolal Sali.
Naam.
Mais est-ce que nekkul sama numéro lay woote man?
Moo tax jox naa ko numéro bi nag, nee naa ko wooteel ci numéro bii nii.
Waaw, na woote.
Nee naa ko Teranga TV daal moo ngi wàcc ba zéro, mais kenn du Mbaye Fashion tamit.
Waaw, gis nga.
Barke yonent bi.
Man daal sama téere man kontaan naa ci ñoom.
Ñoo ngi noonu, nee naa la ñu bokk heure rek a mun a ànd.
Dëgg la, billaay, dëgg la.
Ñu munta ànd munuñu ànd ba faw.
Wallaay, dëgg la, wallaay.
Boo forcé ànd bi sax du dem. Xol mooy nit. Sa xol bu yàqoo sayee jeex na. Dara du ci baax.
Wallaay, dëgg la.
Fii kenn moomu fi kenn.
Billaay dégg waxati ko de.
Tey fi mu toll nii, fi nga toog nii, amaat nga leneen loo war a def.
Billaay dëgg la.
Mais chaque jour yaa ngi xool nooy bëggalee doomu aadama yi, di xool li métti nit yi ak lu leen neex nga ciy wax di ci dox.
Billaay waxati ko.
Kon nag kenn amul sa fay. Boo doon toog di xaar fay, di xaar ngërëm, di xaar lu baax, doo fi toog.
Déedéet.
Waaw kay, lii nag mooy Sénégal. Sa morom lu mu ne ci lu baax nga jàppale ko ca. Yàlla def jàmm, ñëpp ànd dem.
Billaay dëgg la.
Mais déedéet, bu ma defee nii, ah, kii Mansour la, pourtant xam naa ko de, Yàlla tere ma koy déglu. Jar na ma ma déglu ji koo xam ne sax xamuma ko. Mais yow, est-ce que yow sa ñàkk a déglu boobu tere na Mansour moo ngay liggéey la mu war a liggéey? Da nga ko gën a yokk sax, parce que boo duggee sa da nga koy delloo ginnaaw quoi. Am na ñoo xam ne bu ñu àndee ak yow dañ lay delloo ginnaaw.
Billaay waxati ko.
Parce que dañu soxor, dañ lay um tëj la. Waaw, li ñuy wax ne la dañ lay um. Am na ñoo xam ne boo nekkee ak ñoom dañ lay um. Waaw, munoo umu ba pare bëgg a ànd ak koo xamante ne non, mënta nekk sax. Mënta ne.
Man damay wax ne aw ma ay internet, man ay mbokk laa am.
Ay mbokk nga am de.
Waaw, Yàlla xam na ko.
Billaay wallaay azim, ay mbokk nga am.
Émission ñoom la. Waaw.
Ay mbokk nga am.
Yéen jënd seen connexion, yéen xam nga connexion ak ni mu chéré.
Mais lépp yow la.
Yéen ba kër émission bi di jeex. Kon nag yéen amu seen.
Ma ne ko nii rek mooy àddina.
Dëgg la.
Ndeysaan, toog di déglu di xàppi, damaa ree ba sonn, kontaan. Ma ne lii damay dugaat.
Billaay dañoo sonn.
Waaw, damay dugaat parce que tam li ne si àddina bi kese nga fi indi. Nit yi dañoo sonn. Waaw, da ngay toog sa toogaayu bopp, ne si sa tranquillité. Ñu jóge si àll ba, jóge si mbedd ba, seen ñaqaay, seen tàngaay, bëgg la kaa indi. Boo ñëwee ma buubaat la kook moom.
Waaw.
Boo ñëw ma la koy buubaat moom.
Da ngay am fulla rek.
De bañ a am fula de fi mu toll nii, kaay max la. Lii ngay liggéey ñëpp a ngi koy déglu de.
Waaw.
Buñ la jàppul sax ñoo ngi lay déglu.
Dëgg la.
Lu leer laa la wax.
Non, dëgg la. Billaay.
Waaw. Nañuy dégg rek. Waaw kay.
Ay sali.
Ba ci kanam.
Ma teema bàyyi. Kontaan naa ci yow. Ah, vraiment kontaan naa ci yow. Ah, nañu féexal xol, nañu dund, ñu xam ni vraiment àdduna li fi des rafetal la rek. Ah, li des ci àdduna rafetal la ak mbaax. Ah, leneen loo def lu dul loolu yàq wax, maanaam rafetal ak mbaax, parce que fii àdduna la. Ah, lu fi waay di jaay rek nit am na ko. Donc rafetal ak mbaax moo am solo. Kon nag yéen ñi nga xam ni yéenay sot liggéey bi, ah, souvent sama téer yi tey moom daanaka li ma am ci ay mbubb daa bari, moo tax tey moom lu la neex laay sol. Ah, téer yi kon maa ngi béggee bu baax a baax, ah, waa Mbaye Fashion, ah, waa yéen ñëpp daal maa ngi leen di béggee vraiment, kontaan naa bu baax a baax, gis naa liggéey bi ni ngeen ciy jàppee. Ah, aw ma seen fay, Yàlla mi am fay, Yàlla leen Yàlla fay. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci chaîne YouTube bi itam, gis naa liggéey bi am solo bi ngeen di def foofu, ah, woy leen di abonné. Waaye itam yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Dama seen si bopp. Arab bul ma ray waaye. Ah, donc kontaan nañu bu baax a baax. Ah, xam naa émission bi léegi mu jeex. May gërëmaat sama sponsor yi bu baax a baax. Ndox mi moom ndox mu bees la, ah, Origal ndox bu bees tàq la boo xam ni, ah, am na bu ndaw, am na demi litre, am na itam, ah, am na litre et demi itam. Ah, ndox mu baax la bu sell boo xam ni Origal, ah, ndox bu bees la boo xam ni ñoo ko fi dugal. Ah, waaye dinañ ko fexee gunge ba nga xamante ni incha allah, ah, dina egg fii yeneen yi egg bu soobee Yàlla ak yeneen bi incha allah. Ñun dafa am lu ñu gëm, ah, loo xam ni Yàlla suñu borom da koo def si ñun, te nag ñu sante ko Yàlla suñu borom bu baax a baax, ndax kat dañu gëm ni ñun li ñuy dimbali ci àdduna te doomu aadama moo ñu koy defal, ñu ñoo koy defal suñu bopp, loolu lañu gëm. Parce que dañu am ay njiit yoo xam ne ay naafeq lañu, am ay njiit yoo xam ne ay sàcc lañu, am ay njiit yoo xam ne ay caga lañu, am ay njiit yoo xam ne ay fenkat lañu. Loolu moo am ci Sénégal. Njiit yooyu boo leen amee, bu leen yaakaar, barke salaatul faatiha, ay njiit yooyu boo leen amee, gis nga gars yi nekk fii di wax ni bu leen kenn yaakaar, bu dee ñii ak ñii dong dañuy gën di ndóol, dañuy gën di am problème. Na ku nekk yaakaar sa bopp, na ku nekk xam ne li lay dimbali yow yaa koy def, mais du ñoom. Parce que ñoom ñii bi fi Sénégal di Sénégal ba léegi ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñoo fi nekk di sàcc, ñoom ñoo fi nekk di fen, ah, boobu ba léegi, ah, ñoom ñoo fi nekk, même tête yi la.
Même tête yi la. Li ñuy wax ni yëpp gëmuñu ko, li ñuy wax ni yëpp gëmuñu ko, gëmuñu ko. Bëgguma benn jeune wala benn sénégalais bu leen gëm. Merci beaucoup. Ñoom ñëpp ñoo yam, ñoom ñëpp mburu foofu ko fariñ. Boo fi dof dofloo ba jël sa xel yëpp jox ko kenn, bu subaa kooku moo lay wor. Gëmuñu dara, parce que ku fi fal sa poste nga fi nekkal, ku fi nekk président suba sa poste nga fi nekkal ak sa famille. Kon man gëwuma leen, parce que bëri na woon na ñoo xam ni man maa ngi doon dégg fan yee ñu ne dañuy xeexal askan wi, mais biñ leen woowee ci ruq am na ñu def ak ñoom, dañu bàyyi coow li. Loolu moo andi ku mel ne Moustapha Cissé Lo nii di wax. Man dama koy jéppi, parce que bu ma gisee kilifa bu taxaw di tagg ay saaga ndey, Sénégal yëpp di la dégg. Moo tax barke salaatu faate, gis nga njiit yi amel nañu àq, àq boo xam ne ñun duñu leen ko jéggal. Mais Assane Diouf bi mu ko defee barki démb, dañ ko fekk fii Guédiawaye, suñu dëkkandoo la, jël ko yóbbu. Ana Karim? Mi ngi ci kaso bi. Te Karim lu mu doon kaas, nañu bàyyi jàkka yi, nañu bàyyi jumaa yi, loolu doon wax ba xolam tàng, mu wax loo xam ne waru ko wax, ñu jël ko yóbbu ko ci giri bi. Ba bàyyi ay sàcc yoo xam ni dañuy daaneel koom-koomu Sénégal, muy di trafiquer ay faux billets, nga xam ne ñoom dañuy daaneel koom-koomu Sénégal. Ndax ku ne xam ne ni benn 1000 francs rek nga trafiquer ko muy faux billet, ni mu mënee rësal koom-koom, nga sàcc yow ay milliards, ñu jàpp la, anam ñu bàyyi la parce que lan dañuy wéroo. Mais ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi te wéruñu? Lan moo tax ñoom bàyyi wuñ leen? Loolu ay àq la yoo xam ne duñ leen ko jégal ñun. Te ku yaakaar ne sa ndombal tànk du jeex, yaa ngi nax sa bopp. Nguur Yàlla rek a dul jeex. Mais ñoom ñëpp bis dina ñëw, te koo xam ni wàcc nga ci réew mi.